Today will be a day of consultations. It will also be a day that we will hear from very eloquent speakers on some of the topics that have been outlined in today's program. The program today, ladies and gentlemen, is being divided into two. We have two panels that we will constitute this morning before we have our lunch break. Thereinafter, we will then come back and have working groups to sit down and draft the resolution which will be presented to the mayor and the respective bodies concerned. Having said that, well, once again, I want to welcome everybody and hope that the discussions that will be carried out here will reach to some of our sisters, mothers, and aunts who have traveled from other parts of the country and who cannot understand the language that we are going to use to do the deliberations. We have our sister here from the Women's Bureau. I suppose you're still there. And she will be giving us a summary of the papers that have been delivered here this morning. Without wasting much time, distinguished ladies and gentlemen, I would like to invite the first panel to join me here on the high table. And in doing so, I would like to call upon Madam Fanta Bai Secka, Permanent Secretary, Ministry of Health. Dia Sawaneh, Chairperson of the National Women's Council. Aja Yam Secka, founding member of the Gambia National Women's Federation and also an advisor to the Senegambia Women's Association. And finally, the man amongst the ladies, and very supportive, of course, of the ladies, Sheikh Omar Faye, gender equality consultant and lecturer at the University of the Gambia. Distinguished ladies and gentlemen, members of the panel, here we are, just to begin, and our panelists will start off with Madam Fanta Bai Secka, who will take us on the topic, Zero Tolerance on Street Children.
Thank you very much, Malik. Good morning to all of you. So I'll start with the legal framework, the environment as it is, and what's happening, and the reason why we call for zero tolerance on street children. The Gambia is a signatory to the UN Convention on the Rights of the Child, which this year will be 30 years old. And the Gambia signed without reservation the Convention on the Rights of the Child. That means the Gambia fully supports the Convention on the Rights of the Child. Islam, as a religion in which 95% of this country are Muslims, also promotes the right of the child before the child is born. Christianity as well promotes the rights of the child. So therefore, both international laws and religion provides protection for children. The Gambia, in 2005, domesticated the Convention on the Rights of the Child, which is the CRC, into law, and that's the Children's Act, which provides full protection for every child in the Gambia, be it a Gambian child or a non-Gambian child.
Once it's a child residence in the Gambia, the law protects that particular child. Parents are the primary caregivers of children. Government also have a stake in providing support where parents are challenged. And that is why government always provides the basic social services of health, education, income generation, as well as protection for every citizen. The Constitution also provides protection of all citizens in this country, including the child. However, children in the Gambia, age below 18, these are the ones that are children, 0 to below 18, are termed as children internationally as well as in the Gambia. And among them is the girl child who suffers most. Gambians do love children, but also it is within the same household that the children face a lot of challenges. And some of these challenges they face would be violence, would be issues of female genital mutilation, that is FGM, the issues of child marriage. These are all challenges that children in the Gambia face. Worst of it all, children in the Gambia are used as domestic workers. Majority of them are involved in domestic work. Some of them are selling in the streets. We see them in the streets selling, and that exposes them to risk, and it's a violation of their rights, because the Constitution provides rights for every child. So is the Children's Act, that they must have free and compulsory education. And that is why the government of the Gambia have made education free up to senior secondary school level. So every child has a right to go to school, be it conventional, be it Islamic school. They all have the right to be in school and be educated. And that is the primary responsibility of every parent or guardian, because we know some children are orphaned and they are with guardians. It's their responsibility to ensure every child is enrolled in school, and whilst in school, they are supervised and given the necessary education needed so that they can contribute to national development. Unfortunately, that is not the case. A number of children are in the streets. We have fought over years to ensure that the Almudu syndrome is out in this country. We have not seen the kids with the empty tomato pot roaming around the streets of Banjul, Serekunda, Brikama, et cetera. We worked very hard to fight that out with the political will that we had and support. Unfortunately, they are coming back slowly and popping in, especially if you go to Jarra Soma. And I know the councillors out there in Jarra Soma will join us to fight that, to ensure that the children are back to where they belong, which is the schools, so that they can be educated and have their potentials developed and contribute to national development. Why zero tolerance to street children? When the children are in the streets, they're exposed to so many things. They're exposed to adult life. They're exposed to environments that are not conducive for their personal development, for their health. Most of the time, if they are unsupervised, you will see them going with peers all over the place. They go to homes that they don't know. Within days, they are sexually abused, especially the girls. And those girls in the streets selling, you could see just a plate with few bananas or peanuts. They go into households where they will meet somebody unethical who would promise them, "I'll buy the whole plate." Certainly they'll get that person as a customer, and daily they'll come, especially the girls. And that is where they are abused. We've seen series of cases whilst I was Director of Social Welfare, 17 years in this country. We had to make sure that we put in child protection system to protect these kids because they have been violated. When whatever happens with children, we always say, "No, no, no, it's not Gambian, it's foreign." It's Gambian. It's done by Gambians. It's happening in our homes.
We need to protect them. And it's happening especially to the boys as well. They've been sexually abused. They've been used as drug pushers. So this is the reason why we say zero tolerance to children in the streets. Parents should be empowered. Guardians, especially guardians of orphans. We had done a survey in this country, and that was in 2004, and at that time we have 63,000 orphans. To date, if we review that survey, we'll have more orphans. And these are the children who are most vulnerable among other children. They're not given that support because mom is not there, dad is not there, and they are termed as secondary citizens within the households. Gambians, we love children, but our extended family system that was supportive is no longer there. We have to face the reality. That's the reality. The extended family system is no longer there. We are more of nuclear families that is happening in Europe, in our own African setting. We are no longer that supportive, strong social protection system that we have, that it takes a village to raise a child. I term ourselves very lucky because at the time we were growing up, even if we see an ant within the neighborhood and we know what we are doing is wrong, we are not supposed to be in the street, we run hiding. Now, we greet them in the streets and they pass us because that support system is no longer there. It's time that we reflect back and see what we're doing and critique ourselves very well and get these children out in the street. On that short note in English, Malik, let me go into the vernacular language so that I engage everybody. Assalamu alaikum. Li ma doon wax ci anglais rek laay isi waat ci olof. Mooy pour wax leen ne Gambia dafa bokk ci mbootaayu àdduna si. Te mbootaayu àdduna si dañ am sarta bi nga xam ne dañ ko taxawal pour xale yi. Bañ taxawalee sarta bi nag, Gambia ci benn ci dëkk yi nga xam ne moo si ñu njëkk a sign sarta boobu noonu, ñuy ko oo Convention on the Rights of the Child. Benn ci dëkk yi nga xam ne sign nañ ko te amuñ ci benn gisi-gisi, dañ ko sign, support ko fully. In 2005, ñu jël sarta boobu isi ko, boole ko ci suñ luwaa yi, mu méngoo suñ constitution bi, méngoo yi tamit suñ luwaa yi ñu teg pour xaleel, muy Children's Act bi. Ci loolu dooleel nañ kilifa yi ne ñoom ñooy amee xale yi, ñoo jur xale yi, ñoo leen a toppatoo, waaye nguur gi tamit am na àqa pour seet axi xale yi naka lañ koo sàmmee. Am na itamit responsibility pour dimbale kilifa yi fu nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe pour toppatoo seen doom yi. Nguur gi deg sarta yooyu noonu. Benn ci li nguur gi war a def mooy make sure ne xale gi bu ñoo juddu am nañ wérgu yaram. Xale yi seen wérgu yaram toppatoo nañ ko. Lopitaan yi sampal yi yëpp am nañ programme yi nga xam ne dina toppatoo mbiri wérgu yarami xale yi. Ci kaw loolu tamit sas na nguur gi pour ñu jàngal xale yi, moo tax Ministry of Education am programme pour xale yi. Te kan mooy xaleel? Ki nekk xaleel mooy bés bam juddoo ba am, balaa moo am 18 at, muy 18 years. Xale bi su amee 18 years rek mag la, waaye su amul 18 years xaleel la, te mboolem lu nga xam ne war na ci xaleel, kilifa mi dañ ko ko war a defaral ci seen am-am. Nguur gi tamit dafa war a jàppale kilifa yi ba nga xam ne dinañ mun a am koom-koom googu ñuy toppatoo xale yi, jàppale leen ci mbiri wér-gu-yaram, jàppale leen seen mbiri jàng, jàppale leen seen mbiri kaaraange. Kilifa yi tamit ñu jàngal leen ba nga xam ne xale yépp lu nekk seen àqa ñu war koo am ci mbiri yar leen yar bu baax, won leen seen diine, won leen seen mbiri àdduna. Loolu responsibility kilifa yi la ci ndimbali nguur. Kon moo tax nguur dafa war a jàppale ba nga xam ne kilifa yi am nañ luñ mun a taxaw pour mun a jàppal seen njaboot. Liñ ma laaj nag pour ma waxtaan mooy nu waxtaan pour ne xale yi buñ nekkaat ci mbedda mi, ñun ñëpp am zero tolerance. Li ñoo wax zero tolerance mooy ñun ñëpp bañ ne xale yi duñ nekkaat ci mbedda mi. Lu tax ñuy aaye xale mbedda bi? Mbedda du place xalel. Ci mbedda mi, environment bi fa nekka nekkul environment bu nga xam ne pour xalel la. Li ci lu nekk ngay gis ci mbedda mi.
Ci mbedda mi di nga gis ñuy push drogue, ñuy jël xale yi di leen jox drogue bi, dénka leen ko, téyel ma ko. Suñ xamee ñoom mag ñi ne kale ñuy gis nale security officer la, ñu ñëw jox xale bi ne ko téyel ma ko. Su kooku ñëwee tasee security officer bi, kan lañ jàppee drogue bi? Du xale bi. Loolu tax ñuy aaye xale yi nekk ci mbedda mi. Soo jëlee xaleel jox ko aset, ne ko def ci banaana, def ci tuuti gerte, ne ko demal jaayi. Xale bi dem si beach bi wala ci yoon bi, ci mbedda mi, mu tasee saasaay. Te saasaay yaa ngi ci suñ biir. Ba mu tasee saasaay, kooku ne ko isi sa aset bi, dinaa ko jënda, ñëwal fekk ma fii laa dëkka. Xale bi àndaa moom mu jënda aset boobu noonu yëpp. Si ëllëg si xale bi lu moo def, dafa delluwaat, di foofu la gën a yombee, du sonna. Bu delluwaatee nag, ñu bari si ñoom saasaay lañ, fa la ñoo tëddoo xale yi, surtout xale yu jigéen yi, yàqa leen. Fa la ñoo tëddoo yi tamit xale yu góor yi. Su xale bu jigéen bi, xale bu góor bi yëpp seefut ci mbedda mi. Ca kanam xeexoon nañ fi xeex bu métti, kenn gisatut almuudu yi, kenn gisatu leen ñu amee pot yi. Ñëpp teg, xale yëpp teg pot yi tamaate yi, ñu dugal leen ci school yi, ñii continuer, ñii nekk ci daara yi. Waaye gannaaw gi ñu gisati xale yi, ñoom la ñoo jël dugal leen ci biir marché bi, ñuy puus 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 yi. Ñu xeexati loolu ba loolu génn fi. Waaye fi mu nekk mu ngi ñëwaat de. Suñ ko yundoo, yaa ngi gis xale yaa ngi wër di ñaan. Téyetuñ pot yi de, waaye ñu ngi wër di ñaan. Soo rombee si traffic lights, yaa ngi gis jigéen ñaa ngi amee seen xale yi. Xale bi nag lam gis ba mu nekkee xale, loolu rek laa continuer ba moo mag. Mag moo gis dafa nekk reflection of ba mu nekkee xaleel, lam xam, lam gis. Moo tax kër gi very important ci life yi xaleel. Te ci ni ma ko waxee rek, xale yëpp nekkuñ benn. Am na xale yu nga xam ne baayoo lañ, yaay nekku fi, baay nekku fi. Nu ngi leen séeda tanta, nu ngi leen séeda yumpaañ. Study yi wone nañ ne xale yooyu si xale yi gën a sonna lañ bokka. Léegi sa kër ga ñoo nekka, second citizen lañ faa nekka, ñooy def liggéey yu ëpp ci kër gi. Ñeneen si seen boppa dañoo dem mindaanu sax ci holiday bi, su boobaa ñu am xaalis, ñu mun a fay seen school fees. Léegi nag nguuri Gambia génnee nañ school fees bi yëpp ba nga nekk high school. Ngela xale yi nekk si suñ ron, ñu bàyyi leen xel, ñu dugal leen ci school yi, ñu jàngal ndax ñu mun a njëriñ seen boppa. Bu yàggut rek maa ngi tukki dem trek, taxaw Soma car park, keroog suma xol bi jeex na, ndig xeex nañ xeex bu métti bu nga xam ne ba génne xale yi si ñaan. Waaye nag soo demee Soma car park, doy na waar de. Ak soo demee Farafenni, mu ngi bugg a isiwaat seen almudiya bi, mu ngi ñëwaat nanka nanka. Ñun nag ñoo ko mun a xeex, ñun mi jigéen ñi. Because soo déggee ñu ne jigéen moo amee kër, mooy sàmm xale yi ci kër gi. Dëgg la nag suñu liggéey yombut de, waaye ñooy sàmm, comme que ñun la ko Yàlla séedee, ñun itamit na ñuy waxtaan ak suñ góor ñi, ñun ñëpp bokk ci xeex bi, ñu génnee xale yi ci mbedd bi. Lii laa doon isi pour waxtaan ak yéen, bugg a am seen xalaat, naka la ngeen a, yéen seen boppa, naka soo leen delloowaatee, ni ngeen a waxtaanee seen communities yi, ni ngeen a jógee sàmm xale yi. Ndi bu yàggaan bi Gambien bi luñ ko xamee woon mooy ne ku nekk sa doomi morom la. Ñun bi ñoo grow, suñ gisee suñ mbokk moromi yaay rek la ñoo laaxu nëbbu, ndi xale warut a nekk ci mbedd mi. Soo nekkul sa kër, yaa ngi sa kër dëkkandoor. Ku nekk am na fooy seeti xale, waaye xale yi léegi timis sax, bu yàggaan ba duñ nangu xale yi nekk ci mbedd mi, waaye léegi timis la xale yi gën a mun a nekk ci mbedd mi. Guddi la xale yi mun a gën a génn. Balaa ñu ko wax nag feet am, ñu ne Tobaski la, ñu ne Korite la. Xale yaa ngi ci boori restaurant yi, ñu ngi ci boori bar yi, lu ne la xale yi gis. Xale yaa ngi push drogue, xale yaa ngi naan sàngara. Surtout ñu dem 13 ba 17. Léegi ci communities yi foo nekka, yaa ngi am bitiki naar, yaa ngi jaay poti yi, butéeli sàngara yu ndaw yi. Xale yëpp a ngee naan. Xale yu jigéen yi fi mu nekk, suñ sañsee ba pare, ñoom ñëpp a ngi ci night clubs yi, wala nu ngi ci bar yi, nu ngi pon shisha bi ñoo ooyee shisha. Te study wane na ne loolu moo gën a métti cigarette, te moo gën a gaaw a cause cancer. Te cancer bari na ci jigéeni Gambia. Léegi nag xale yu jigéen ñi ñoom moom lañ defee sanse, moom lañ defee ndam. Kon nag war nañ cee waxtaan, ñun ñëpp ñu jóg, ñu génne xale yi ci mbedd mi, ñu waxtaan problème si nga xam ne mooy def xale yi nekk ci mbedd bi ak ci biir kër yi. Jërëjëf.
Our next speaker is Madam Dia Sawaneh. She is the chairperson of the National Women's Council. And her topic is leveling the playing field for women in the economy. Madam Sawaneh.
Thank you. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you, Mr. Jones. I want to recognize the presence of Madam Emily Sarr in our midst. Ladies and gentlemen, on my right is Fanta Bai Secka, PS at the Ministry of Health and used to be the Executive Director at the Ministry of Women and Children Social Welfare. And then I have Auntie Yam Secka on my far right. Auntie Yam Secka, I recognize your presence and I say good morning or good afternoon to you. Ladies and gentlemen, this is a topic that I was given to talk about leveling the playing field for women in the economy. I think each and every one of us, the word leveling the playing field for women in the economy, it is a vast topic. So I'm just gonna take a little bit of it, and then we can now, you know, have a conversation about it, because it is huge. Women make up little over half of the world population. In the Gambia, but with their contribution to major economic activities and growth is far below its potential. Despite the significant progress in recent decades, labor markets across the world remain divided along gender lines, and progress towards gender equality seems to have been stalled. The challenges of growth, job creation, and inclusion are closely intertwined, thus disrupting the level playing field between men and women. Leveling the playing field for women in the economy means, it had a lot of meanings, different meanings, but it all comes to the same thing. Means fairness, equal opportunity for all in a situation in which everyone has a fair and equal chance to succeed amidst fairness and equality. That's what I can pick from my meaning. It has a lot of meanings, but overall, it means fairness. Leveling the playing field for women in economy isn't just about giving special treatment or affirmative action in favor of women, in which most instances is described as discrimination against men, and the long run amount to positive discrimination against men. When we say leveling the playing field, it's not like giving me a favor, giving the woman a favor, or because I'm a woman, you have to give me a favor. No, let it be balanced. Let it be level. Give me the chance. Give me the opportunity to prove myself. Leveling the playing field is about removing barriers, many of which are invisible to those in the authority. Even worse, some barriers are created by the very programs instituted to support high potential women in the workplace. We are in the workplace, the system is created, but there are some programs that are instituted and they say it's for women, but those same programs, at the final analysis, is bringing the women down. I classify them under three headings, and there are many, but I just chose three. Barriers mutilating in a level playing field against women aspiring in leadership roles in the economy includes fixing of things that are not broken.
This implies positioning women in organization to make them fit for purpose for the existing leadership position, rather than leveraging natural talents of high potential women. They offer more training aimed at turning women into the same kind of leader the company currently has. The company currently has a leadership. You don't have to manufacture or create to fit the woman in that same position that has already been occupied. More focus on the window dressing of women leadership potential, which is not linked to any strategic business outcomes, often attributed to a culture where no one at the top really wants change, as there are no champions, sponsors championing women participation in the economy at the influential level. The inability to provide equal access unconsciously, promoting men and women in different criteria. This barrier often rewards men for potential and women for results. This, according to the Harvard Business Review article, is referred to as second generation bias, defined as the powerful but subtle and often invisible barriers for women that arise from cultural assumptions and organizational structures, practices, and patterns of interaction that inadvertently benefit men while putting qualified women behind similarly qualified men, which adversely affect the succession of ranking of women in the economy. Having discussed or mentioned the barriers of women participation in economy, it will be wise to highlight how women representation in the economy could stimulate economic development and growth. One of the strategies of how women representation in the economy could stimulate economic development is to get the best players, forward-thinking business and policy makers to put forward strategic policies, incentives that will build the capacity of women and create a level playing field for the realization of results. The existing situation in the Gambia eloquently speaks to this argument that even though women representation in the cabinet is low, yet the few that are there hold high-profile strategic positions, playing key role in our national development plan. This is clear with the establishment of the new Ministry of Women, Children, Social Welfare, the Vice President herself, the Minister of Education, and our very own Minister of Agriculture, position that has never been given to a woman in the history of this country. Drawing inspiration from this, it seems urgent to invest in leadership development and succession planning initiative in a meaningful way that diversifies the talent pool and include a range of perspectives around the decision-making table. Moving forward, it will be relevant to consider these recommendations in committing ourselves to an inclusive leadership culture, fixing the organization culture, not the women. Let them fix the organization culture. Let them not try to fix the women. Create synergies between inclusive policies, change programs, and strategic business outcome to achieve effectiveness. For example, the recent launching of the Enterprise Development Fund, identify the position role models, male and female, to support this initiative, proactively seek inclusive actions in recruiting, sponsorship, and talent management process. We the players, we the women, the players, Have equal responsibilities in leveling the playing field by educating ourselves, information, get the information where you need information. Know what is going on, to be up for the challenge, be persistent, and finally, we the women need to support each other. I must end at this junction with a quote. "Change is possible. Success is probable. And when sleeping women are awoken, the mountains will move." So, as I said earlier on, leveling the playing field is vast. But I'm going to stop here because I'll be expecting some questions and some interaction, and then we can all join in the conversation. But it's a huge topic because leveling the playing field is all over in all aspects of life, is the field level. The footballers in the playing field are guided by rules and regulations. So it's a two-way thing. You cannot just say the executives, the companies, the government, but an inclusive, we the players too have to abide by the rules of the game. In order for us to move forward, that has to be done. I pass the mic to you as I will be expecting some more deliberations from the participants and interaction. Thank you very much, Malik.
Nothing.
Lup, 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 Jamba Job gannaaw na, bis lay oto, raaya baa nga xaftaay. Lup, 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 Jamba Job gannaaw na, bis lay oto man, raaya baa nga xaftaay. Banjuloo Kujaabi, dëkk bi ci ñetti maari sey.
Waaw, daanaka man waa Banjul laa, fii laay xëyee, fii laay liggéeyee, fii laay gontoo tamit. Waaw, maa ngi gis daal taxawaayam bu rafet. Waaw, mu ngay jàppale dëkk bi. Dëkk bi léegi boo xoolee sax léegi mbalit dafa am heure. Waaw, kër yëpp a am poubelle, xam nga daal loolu moom gis naa ko si Rohey Malick Lowe, te ñu ngi koy jaajëfal si liggéeyam bu baax.
Ntolu la Tabakoro jaŋ ne, ntolu ye Ala tentu le. Ŋa Annabi jayi puru a ye baaroo meŋ ke n na ɲiŋ siloo la. Yoo, n fanaŋ be duwaa la a ye siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa fo dookuwo ɲiŋ fo a si taa ɲaato. Fo Ala si n naa so kayira baa la.
Waaw, ñu dooleel jigéen ñi, ndaxte boo nee góor nee jigéen. Waaw, ñun góor ñi bu ñu baaxee rek, jigéen ñi ñoo ñuy jàppale tamit. Te loolu yaakaar naa ne tamit lu baax la. Dinañ ci mën a jëlee tamit affaire yu bëri. Rohey Malick Lowe moom, wax dëgg fa Yàlla, moom mu ngay liggéey pour Banjul jëm kanam, rawatina Gambia.
With Rohey Malick Lowe as the mayor of Banjul, over 27 students have been able to complete their education and are on the journey to realizing their dreams.
Tuuti liñ doon wax rek ci angale mooy dañ ma santane pour ma wax ci jigéen yi, level playing field, how would you say that in Wolof? Pour maasaale liggéey jigéen yi, naka la ñoo mën a maasaale pour ñun ñëpp, ñun ak góor ñi ak ku mun di doon, pour suñ koom-koom bi, jigéen niñ ko yokkee ci suñ koom-koom bi. Maasaale bi nag dafa nekk lu yaatu, parce que àdduna ci commencement ba ci jeexteel bi maasaale dafa jafe. Te maasaale bi Àdduna si yëpp la wër, du ñun rek. Pour ñu maasaale nag, suñ jigéen yi laajtee pour ñu maasaale, pour ñu mun a ñun ñëpp ñu bokka ci géew bi, waxuñ ne nañ ñu sarax, waxuñ ne nañ ñu baalal, waxuñ ne yéen jigéen ngeen dañ néew doole moo tax. Déedéet, dañ ne nañ leen ñu jox opportunity, chance bi pour ñun ñëpp ñu mun a bokka ci mbooloo bi, pour suñ koom-koom bi mun a dem ci kanam. Li ma bëgg a wax nag yëpp, xam naa ñi ko wax ci kaalaama Olof ak Soose dinañ ko gën a mun a wax, parce que xëy na mënuma koo wax yëpp. Waaye daanaka daal wax ji dem ñëw rek mooy ci fi mu nekk, suñ ne football, dañoo play football, field bi dañ ko war a maasaale, warta am pax, warta am fu mel ni montagne, yëpp dafa war a nekk benn. Nguur gi ak executive director yi ci compagnie yi, ñi nga xam ne ñoo moom seen business yi, loo xam ne dañ koo def ci loo xam ne dafaa yóbbu suñ koom-koom gi kanam. Te ñun jigéen ñi xam nañ ne ñun ñoo fi ëppa, population yi jigéen moo ëppa ci àdduna bi, waaye liñ ñu war a jox duñ ñu ko dee jox. So comme nag joxuñ ñu ko, léegi ñun ñu ngi wax ne jéem leen, fexe leen ngeen def footballeekaay bi ñu maasaale ko, ndug ñun ñëpp suñ liñ war a def mu ngi ci, góor ñi ak jigéen ñi, mag ak ndaw, ñëpp a ci bokka pour dëkk bi mun a dem ci kanam. Ci gàttal, xam naa ca kanam nag ci biir waxtaan yi du jooma mu am yenn yu ma mun a fàttaliku, ma mun koo wax ci Olof, waaye fi mu nekk nii naa ko bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo mun a wax ci yeneen kaalaama làkka yi, dinañ mun a wax li ma wax. Jërë ngeen jëf.
Ladies and gentlemen, it will be now fair so that we give chance to the interpreter to summarize what Aja Fata Bai Secka has said and also Auntie Dia Sawane has also said. So we'll rush to the interpreter to just give us a summary of those two statements from our panelists before we come to the next two of our panel.
Comme biriŋ kacaa kumaasita, Anti Fanta Bai Secka ka miŋ kacaa nuŋ, wo lem dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be siloo kaŋ, m be i bondi la noo jee ɲaadii le. Parce que dindiŋo maŋ ɲaŋ na tara la siloo kaŋ. Siloo kaŋ, mbedoo kono maŋ ke dindiŋo tara dulaa ti. A ko niŋ i ye a jiibee, sartoolu bi jee le. Gambia daa be duniyaa kafoolu le kono, anduŋ wo duniyaa kafoolu ye sartoo doo landi, wo lem sartoo miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ dindiŋo la ɲantoo la. Anduŋ biriŋ i be soŋ na wo sartoo la, i maŋ feŋ tu kooma, i sonta a la le fereŋ, fereŋ, fereŋ. Woto, biriŋ a bota wo la, sanji 2015 koomanto, itolu fanaŋ naata muruŋ ne ye a ke Gambia faŋo la kayitoo ti, i ka miŋ fo ko the Children's Act. Anduŋ niŋ i ye wo fanaŋ jiibee, dindiŋo, diinoo fanaŋ ye ɲantoo dii dindiŋo la le. Dindiŋo ye hakoo le soto, a ye ɲantoo le soto. A ye a soto muntoo? A ye a soto a la wuluulaalu to le, a ye a soto mansa bulu. A ye a soto wuluulaalu to muntoo le? Dindiŋo ɲanta kuluu la le, a ɲanta domorindi la le, a ɲanta topatoo la suwo kono le. Muŋ ne mansa taa ti jee? Dindiŋo ɲanta karandi la le, a la jaatakendeyaa ɲanta sabati la le, a la tara dinkiraa ɲanta je la le. Woto niŋ i ye a jiibee, dindiŋo tanteŋ mbedoo kono ti. A ko bari niŋ dindiŋo be mbedoo kono, a niŋ kuu jamaalu le ka taki ɲoo la. Bari jumaa le faŋo mu dindiŋo ti? Wo lem dindiŋo miŋ wuluuta bii, fo miŋ taata fo sanji 17 ka taa sanji 18 maa. Niŋ i ye sanji 18 soto, i maŋ tara dindiŋo la kontoo kono koteke. Bari feŋ wo feŋ maŋ sanji 18 soto, wo mu dindiŋo le ti. Niŋ i be mbedoo kono, i niŋ muŋ ne ka taki ɲoo la? Mantoora jamaa. Parce que surtout sunkutundiŋolu. I ye palaatoo dii sunkutundiŋo la, i ko a ye taa, i ye taa fiiroo la. Muŋ ne be wo palaatoo kaŋ? Banaanoo lem, tiya yirariŋo, siisee kiri fajindiriŋ. Bii a taata a ye a dii Samba la. Samba ye a bee saŋ. Saama a be muruŋ na Samba nooma le. Sinindiŋ a be miŋ bo la Samba bulu, mantooroo dammaa lem.
Kambandiŋolu fanaŋ, ŋa i tu mbedoo kono, i ka muŋ ne soto mbedoo kono? Doolu ka ke ɲaama waafulaalu ti, i ye doolu ke, i be doolu puusi la fo i ye taa ke suŋolu ti. Niŋ mantooroo ɲiŋ naata, hani bii a mantooroo ka muruŋ dindiŋolu le kaŋ. A ko waati faŋo sotota, i ye a kata le faŋ fo i ye alimuudoolu talaa ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari saayiŋ teŋ alimuudoolu be siyaa kaŋ ne koteke. Saka niŋ i taata Jaara Sooma maafaŋo la, i ka dindiŋolu je le, pootindiŋolu be i bulu, i be sadaa daanoo la. A maŋ daŋ wo faŋo la, hani saayiŋ teŋ niŋ i fintita ɲiŋ hooloo kono, i taata Senegambia maafaŋo la, i se musoolu tara, i diŋolu be bamburiikoolu kono, i be sadaa daanoo la. Dindiŋo kuluuta miŋ kono, ate ka a miira le ko wo dammaa lem kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo le ke la. A ko fanaŋ, ŋa n hakkiloo tu baake, parce que baayondiŋolu be suwolu kono le. Dindiŋolu ka kuluu ɲaamiŋ, baayondiŋolu fanaŋ hakkiloo ɲanta tu la wo le ɲaama. Mantooroolu be sunkutundiŋolu kaŋ, i be i lipa la, i be i boyinkaŋ na. Hani sunkutundiŋolu la ɲaakaatoo taa bee mu mantooroolu le ti i kaŋ. Bari baayondiŋolu minnu fanaŋ be suwo kono, moolu maŋ i hakkiloolu tu i kaŋ koteke. Bayiri moolu, m be siiriŋ nuŋ ɲaamiŋ, dimbaayaa ka mara nuŋ ɲaamiŋ, moo bee ye i faŋ muta ko baa kiliŋ faa kiliŋ, saayiŋ moo wo moo i faŋo wuluudiŋo dammaa i ka wo le miira. Baayondiŋolu be mantooroo miŋ kono, i be wo le kono. Anduŋ ɲinnu mu kuu le ti, kuluuroo moo bee le taa ti. Dimbaayaa la kuluuroo, feŋ wo feŋ be kaabiiloo kono, i daa ɲanta ke la wo dimbaayaa la kuluwo kono le. A ko woto niŋ i ye a jiibee, dindiŋolu minnu ka tara mbedoo kono, i niŋ mantooroolu minnu ka taki, wo le ye a tinna i ko dindiŋ maŋ ɲaŋ na tara la mbedoo kono, anduŋ mbedoo kono maŋ ke dindiŋ taa ti. Saayiŋ hani ɲiŋ doloo, i ka a ke kabandiŋolu le kono. Bitikoolu be a waafu la, n na sunkutundiŋolu bee keta doloo waafulaalu ti. Niŋ i ye taa supermarketolu kono, ɲiŋ siisaa miŋ sunkutundiŋolu ka a saba, aniŋ kambandiŋolu, ate le genaa jawuyaata hani sikaa ti. Bayiri a ka kansa le ke, anduŋ moo jamaa bi jaŋ biriŋ be kansa kuwo kacaa la, i maabeeta a la le. Woto kansa ka mantooroo miŋ ke hadamadiŋo to, m bee ŋa a loŋ ne. Woto ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko feŋ wo feŋ mu alifaa ti, feŋ wo feŋ be siiriŋ jaŋ, m bee ɲanta n daa kafu la le keloo kono ka a je ko ka dindiŋolu bondi mbedoo kono, parce que mbedoo kono maŋ ke dindiŋo taa ti, anduŋ niŋ i ye dindiŋo tu mbedoo kono, mantooroo miŋ ka laa dindiŋo kaŋ, niŋ a murunta naŋ, a ka muruŋ naŋ m bee le kaŋ. Kumoo la sutiyaa kamma, a ye wo le fo nuŋ Suruwaa kaŋo to. Biriŋ a pareeta, miŋ naata diyaamu, wo lem Aunty Diye Sawane ti. Ate ka muŋ ne fo nuŋ, wo lem minnu ye a loŋ ko i be mammaŋ kaŋ fankoo la fannaa la. M be dulaa dadaa la ɲaadii le, fo ka a je ko moo morondiŋ ka naa katafayoo la wo dinkiraa to, i be i naa dookuwo miŋ na, i be a ke la noo le a ɲaama. A ko a maŋ ke ko, haa, i be a bee cika la le, i ko musoolu ye ali hiŋ. Wala a dookuwo, musoolu, haa, ali fele, programoo fele, ali be dookuwo ke la teŋ. A ko doo bi jee niŋ i ye a jiibee, ite niŋ miiraloolu doolu si naa, i ye a muta ko niŋ i ye wo ke, a be musoolu maakoyi la le, a ye a tara a te i maakoyi la noo. I ka muŋ ne fo? A ye kaaɲaŋ. I ye waatoo dii moolu la, i si a je ko moo wo moo lafita mammaŋ na fankoo la fannaa la, i se mammaŋ doo je a ɲaama. Bari a maŋ ke ko i ka a bee le cika doroŋ, i ye a dii musoolu la. A ko niŋ i ye a jiibee duŋ, mammaŋo la fannaa la, surtout minnu be fankoo la bundaa to mammaŋo la, a ko niŋ i ye a konti, 100 wo 100, miŋ tambita 50 la ɲiŋ duniyaa kono, a bee mu musoolu le ti. I be mammaŋolu la, bari i la mammaŋo ɲanta rafaaroo ke la ɲaato taa kuwo to ɲaamiŋ, a buka ke wo ɲaama. Parce que minnu be fiiroolu niŋ waafuroolu la karoo la, niŋ i ye a jiibee, i ɲanta wuli la ɲaamiŋ, i ɲanta semboo soto la ɲaamiŋ, a buka ke a ɲaama. Parce que dookuwo ɲiŋ ɲanta ke la ɲaamiŋ, kaaɲandiroo, tembendiroo ɲanta ke la ɲaamiŋ, pour moo morondiŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la, i lafita miŋ ke la, i ye a ke, a maŋ ke a ɲaama. A ko a maŋ ke faŋ ko, hani i be dookuu bundaalu to, i ko haa, ɲiŋ palaasoo de, m be musoo karandi la le pour a ye tara noo ɲiŋ palaasoo tembo. A ko a ye a tara moo bi jee fo ka baŋ. Niŋ i ye a karandi pour a ye taa wo palaasoo to, palaasi ti jee i be a ke la daamiŋ. A ko bari Musoolu ɲanta londoo soto la le, musoolu ɲanta ɲoo maakoyi la le, i ɲanta ɲoo faasaa la le, i ɲanta le ka kibaaroo dii ɲoo la, fo ka a je ko i la loodulaa, surtout ɲiŋ fankoo bundaa la mammaŋo to, a ye taa noo ɲaato. A ko parce que niŋ musoo be siinoo la, niŋ i ye a kuni, hani a ko a be konkoo bondi la a noo to, a ye a ɲorindi dulaa doo to, a be a ke la le. A ko woto duŋ, ate ye a muta le ko, niŋ i ye waatoo dii musoolu niŋ keelu bee la, moo wo moo la ɲantoo mu miŋ ti i ye a dii i la, puru i ɲanta dookuwo ke la ɲaamiŋ i ye a ke noo wo ɲaama, woto a ye a muta le ko a bi taa noo le. A ko a keta kaawa kuu baa ti. Gambia niŋ a la waroo bee, musu kiliŋ dammaa ye wo le konti noo jaŋ ko millionnaire lem. Anduŋ Gambia musoolu luŋ wo luŋ i be mammaŋo la. A ko woto ɲiŋ mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko n ɲanta a korosi la le, n ɲanta a jiibee la le. A ko i ye bundaa miŋ dii a la puru a ye a kacaa, a fanubaata le. Bari niŋ a ko a be a bee fo la jaŋ, bii m be tiliɲaŋ na jaŋ ne. Bari a be kacaa ɲiŋ kumaasi la le doroŋ, i si a je ko niŋ a pareeta ali fanaŋ na miiraloo miŋ ti, n si a bee ke miraŋ kiliŋ, i si a je kacaa bundaa se fanu noo. Kumoo la sutiyaa kamma, ɲiŋ kacaalaa fuloolu ye ɲiŋ ne fo, ali abaraka.
Ladies and gentlemen, we now come to listen to a very, very eloquent and erudite teacher in our early days. And today, she is to be recognized as a founder member of the Gambia National Women's Federation and also an advisor to the Senegalo-Gambia Women's Association. Her topic, she is very well versed in it, and of course, without anybody guessing, Aja Yam Secka will be talking to us on women in politics.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli si Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. I greet Gambian women. I greet members of the high table. My role here is very simple. To me, I think it shouldn't be difficult because I was in the game since 1974 at a very young age. Women in politics. I stand before you today. I know it will be difficult to address women of such high caliber. However, as the Wolof words say, yaakaar dafa diis. Therefore, I will try to approach the challenge in a way I hope would be beneficial to all. I may not be able to provide you with all the directives, but I shall try to provide some food for thought, issue for discussions and debate that could come up with the required answers during the subsequent discussion. During these past decades has brought lot of changes in which women move into areas which were thought to be men territories and heritage. There has also been lot of effort to tackle women issues, which seem to address gender equity, especially in the areas of top management. The establishment of Women in Development and the Women's Bureau, and later the Women's Council, are all physical demonstration of this concern for women development and participation in national development. Also, are the national gender policies and act that have been That have the latest and most significant being the Women Act 2010. Since then, however, the status of women in the Gambia has improved because of the global international pressure, the women empowerment, and mainly because of the political will that exists in the Gambia. At governance level, women have held key positions in various areas, such as ministers, National Assembly members, Speaker of the National Assembly, as well as the second highest position in this nation, the Vice President. Furthermore, they also held position and regional governors, mayor and alcalos. Outside the political arena, also quite few women have succeeded to be permanent secretaries, directors, executive secretaries, managers, and principal of academic institutions. Also, in our foreign mission, we have women as head of mission. The Constitution of the Gambia, which says rights of women in Article 28, that one, women shall be accorded full and equal dignity with men. Women should have the right to equal treatment with men, including equal opportunities in political, economic, and social activities. However, women still lack control over issues affecting them. I think we have our constraints. The reason for this are many, but I will limit my identification to those that have bearing on women in the political arena. The percentage of women in decision-making positions are limited. Women are less economic active than men, so they lack financial power. Moreover, women are outnumbered by men in political committees where the vital decisions are taken. Women in political nominated position, sometimes they don't even take decision in those committees. They just sit there and keep quiet. The appointment can do little to influence the following women when some institutions are not gender sensitive. Also, some political parties are yet to acquire the world standard of women constituting 30% of the decision-making force to women. That's a political parties. Most parties, the executive is dominated by men. Very few women, one or two. So that shouldn't be the case. We are advocating that 30% of each political party's executive should have 30% representative women. Most women in decision-making positions are urban inhabitants, even if they originated from the provinces. Therefore, there is urban-rural difference in thinking and attitude, especially because most of the rural women are illiterate. There too, that's why I think the constitution that is being reviewed, I think I spoke at length when I was there. I thought it is wise to have three main local languages to speak in the National Assembly. It is very important.
Why is it important is some women have not been to school, but they are very intelligent. They are very vocal. They can deliver more than us. Why should they be left behind? We have no reason. I can quote Senegal. Adja Aram Diène has never been to school, but she was a nominated National Assembly member during Senghor, the First Republic of Senegal. Why can't we do it here in the Gambia? We have very intelligent women who can deliver. Reactions to gender equity differ, and for most rural women, it is natural for men to make decisions, even in personal issues concerning women, like marriage and childbirth, and even in their political parties. Those women, in most cases, do not trust their urban counterparts. I have a long deliberation, but we haven't got time. So I think I will cut it short. But when we come to question and answers, I can dwell into them so that you can understand more. But I don't want to waste my time because it is 11 pages, it is too much. There is still male dominance in politics. Women continues to be reluctant to stand for elections, especially at the national level. Women don't like to contest. We can campaign for men. But when it's time for us to come forward to contest, we are reluctant. That's why I would like to commend Rohey Malick Lowe. She had it very tough, but she was very tolerant. She was very focused. She was very determined. At that time, she saw Banjul and only Banjul that she sees at that time. So Rohey Malick Lowe, you've done a good job. You have lifted the standard of women in the higher high, especially we Banjulians. Thank you, Rohey Malick Lowe. Most women do not have confidence in themselves, in their ability to lead, or are not ready to involve in campaigning. So they are reluctant to stand for elections and therefore vote men to decision-making positions, politic or non-politic alike. Men do not support women, especially their wives, in their strive to accompany decision-making positions because they are afraid to lose them or they will lose their control over them. They cannot compete with empowered, capable women with a lot of initiatives. Women are not supportive of one another, each because of jealousy or distrust or the false belief that men are more capable as leaders than we women. They are not. They are not. I am going to take myself an example. You all know that I'm a member of United Democratic Party, although when he was introducing, he didn't mention it. You all know that I'm the deputy party leader and deputy secretary general of United Democratic Party. Yes. You all know what happened April 14, when Solo Sandeng went out. You are all aware of it. You know when Ousainou Darboe went out. When he was going out, he says, "I am going out. I might be killed, I might be jailed, but my deputy will take over the party, and I am his deputy." And I think you can all agree with me that I have done what I was supposed to do. I have done what Mr. Ousainou Darboe was expecting of me. I have done what my executive was expecting of me. I have done what Gambian women were expecting of me. So Gambian women, don't be afraid.
There is nothing in politics. Be determined, have your respect. Don't tell lies. When speaking, make sure you speak the truth and nothing but the truth. Now everybody is aware. Whatever you do and you think people don't know, they know more than you who have done it. So you should be very truthful. I have been advocating long since, about 3 years ago, together with my colleague Ami Sillah, she was supposed to be here. We have been advocating so that young Gambian women who are educated to come and join the political arena. I'm already aging, but I would like, when I'm stepping down, a young Gambian woman who is more educated than me to wear my shoes. We are also advocating that this country of ours, we can do it. In 15 to 20 years' time, there will be a female presidential candidate, and there will be a female candidate, a female president, inshallah. Between 15 years and 20 years, Gambia here, we are going to have a female president. We can do it. We can do it. We should be very vigilant, understand each other, be straightforward, united, so that we can forge ahead. There is nothing in politics. Emily knows me very well. I used to be very shy, very quiet, but at times it's necessary for you to speak up. We need to be heard. We must be heard. I think from here I will stop, and then when it's time for questions and answers, you can ask and I will continue what is on my paper. Thank you very much. Maa ngi gërëm ñi fi teew. Kayit gi ma def dafa bare, 10 pages la ak benn, mënuma koo jàng yépp. Xam nga, su fekkee ne dañ ne naa wax ci politique, te maa commencé politique 1974 la, at a very young age with the former republic. Am naa lu bare lu ma ci wax. Te jigéen laa, duggoon ci seen biir, doon liggéey jigéeni PPP yépp ak jigéeni Gambia. Bon, xam naa li ci politique. Li ma wax mooy, ñun jigéeni Gambia, nañ leen juboo. Rohey Malick Lowe def na fi loo xam ne kenn defu ko fi. Boole na parti yépp, démb ñu teew fii. Boole parti yépp, tey ñu toog fii. Nañ leen jéem ñu góorgóorlu. Politique du dunda bu tilim, dunda bu sell la si kaw soo ko sellalee. Loo rafetal mu rafet, loo ñaawal mu ñaaw. Man de Yam Secka, nekkoon naa si the main opposition party 96, founder member of United Democratic Party. Challenge naa Yaya Jammeh, lu nekk laa ko wax, waaye pa dew ma, génnuma constitution bi. Li ma ko doon challenge di ko dingat yépp, suma constitutional right la. Soo jëlee constitution bi, lim ñu wax ñu politique ko duñ soona. Waaye xaste yi daf dee métti, xaste yi daf dee ñaaw. Koo fi xas tey, ëllëg nga bugg a kattaam, dafa métti. Te ñun jigéen ñi ñooy waxkat yu ñaaw yi de. Góor ñi dinañ dee def, waaye duy bare. Te suñ defee ba pare, su ëllëgee ñu xogante, tàppante, jàmmalante, nekk benn. Waaye ñun ñooy tongoo di xuloo. Man fu ma dem wax ko, man awma benn political enemy. Maam Sey Njaay Saane ba moo métti, Lamin Gambia Women's Federation tànna def ma president of the Baobab Women's Association. Maam Sey nekk APRC, Yanguy Male Tabakoru nekk APRC, ak ñeneen, ma nekk seen président, te ma nekk UDP. Waaye dañ doon liggéey te amuñ benn fitna suñ diggante. Bi ma join Gambia Women's Federation métti na, parce que nguur a taxawoon, te nguur su taxawee moo ëpp doole. Waaye man dama daan def tàppante ñépp, suñ tukkee sax may fanaan ak ñoom, su wax dëgga jotee ma wax dëgga te duma tongoo kenn. Yaama Faal suma doom la, mun na maa seede. Gambia Women's Federation biñ koo sos, président Ghana bee fi ñëwoon, waxtaan ak ñun waxtaan wu gudda. Kere ba ma jógee pour wax, ñu ngi nii toog, dama jóg introduce ma bopp ne Mariam Baboucarr Secka, commonly known as Auntie Yam, the Secretary General of United Democratic Party National Women's Executive. Ñépp yuuxu ma di ma wuree. Dëgga wala fen? Ñu yuuxu ma, yuuxu ma. Waaye I was very firm. Ma taxaw rek, ñu yuuxu wuree, wuree. Ma taxaw rek. Mrs Johnson jaaxle. Modou Diouf moo doon làppatoo, angale laa doon wax. Bañ wuree ba toog, ma taxawaat ne, Yanguy Sarr, yaay suma seede. Ma taxawaat, Ami Jóob, yaay suma seede. Ma taxaw ne, man la Mariam Baboucarr Secka, Secretary General of UDP National Women's Executive. Ñu yuuxuwaat. Ba ñetteel bi ñu yuuxu, gannaaw gi ñu ne teg. Ma ne, I want to be heard, I must be heard. And I was really heard. I was heard in the positive way. Ma def la maa def, ñu génn. Mrs jabari président bi, Johnson, dal di ñëw ne ma, "Mariam, you are very strong, but they did the same thing to me in Ghana." Ma ne ko, "Then it's not me alone. They have done it to me in the Gambia too." Waaye bañ génnee, fa ñoo fayee ko sun allowance bi, jox ma loxo, Auntie Yam bokkuma si. Ma ne ko bokk naa si, bokk nga si, waaye baalal naa la. Auntie Yam bokk nga, bokkuma si. Ma ne ko xakan, gis naa la, bokk nga si, waaye baalal naa la. Lu tax duma leen baalal? Loolooy politique. Jigéeni Gambia ñoo bokk ak Gambia. Duñ ko yaaxa. Buñ nangu góor ñi jaxase ñu. Suñ jaxasee ba pare, nañ dem rafetal seen boppa. Nañ leen def suñ boppa bundle of broom, takku bale. Ñu juboo, forge ahead. Su élection jotee nga dem sa parti politique, waaye la nga wax itam teg ko si yoon, bul xaste, saaga baaxut. WhatsApp group yi, xuloo yi bare na si, te ñun jigéen ñi ñoo ko gën a def. Ñu bàyyi wante xel. Gambia ñoo ko moom. Su fekkee ne dama ne 15 at ba si 20 at dinañ amee female president, waaye nañ ko def violence free. Jërë leen jëf.
Thank you very much. Thank you very much, Auntie Yam Secka. Those were words of wisdom and experience, and we do felicitate you on your presentation. Thank you, ma'am. There are some men that, notwithstanding anything, when women get up to move forward, they accompany them, because I believe that a woman's best friend is her son. I am my mother's best friend. And my son, me and my son are always in clash, but his mother always takes his side, which shows me how women are close to their sons. Yes, mother's boy. The boys are always against us, the fathers. But having said that, my brother, Sheikh Omar Faye, we go a long way, especially in our school days back in Sierra Leone. His father, the late Hafiz Faye, was my father then in Sierra Leone, and we grew up together. I was his senior, though. He was a little boy, and we grew up there and went to school there. And today I'm happy and glad To see that over the years he has matured and has been able to prove himself as a very erudite scholar. And today he's a lecturer at the University of the Gambia and also a gender equality consultant. Distinguished ladies and gentlemen, it is my pleasure to invite Sheikh Omar Faye to deliver a paper on gender equality.
Thank you very much, my Koto, my brother. I am very much elated to start with, as the MC, you've rightly said it, the Permanent Secretary Health. I am very happy. I'm seeing my sisters around, Auntie Yam, Ajide, Director, IEC Women's Bureau, Madam Emily Funsar, Gender Specialist, UNDP, all other protocols respectfully observed. Good afternoon to everyone here present. I'll make it in twofold. I'll just go straight into the presentation and then just give a brief of a Wolof version that will take Nene through as well. This topic is a topic that I'm very passionate about. I believe that it is timely, and I would like to express my profound gratitude for the trust, opportunity, and confidence bestowed on me to make a brief presentation on gender equality in relation to the SDGs, which is SDG 5, for this important high-profile gathering. It is prudent to note that the Gambia is not an island in this discourse and must be seen to be a key player, both in theory and in practice. Therefore, the renaissance or the rebirth of the Ministry of Women, Children and Social Welfare will help inject an atmosphere of gender sensitivity, hence the prevalence of a gender gap that has bewitched the sub-region per se, of which the Gambia is no exception. I would like to register the fact that the Banjul City Council, under the able leadership of Her Lordship Rohey Malick Lowe, the Mayoress of Banjul, is going through a major transformation in order for the city to regain its past glory. In this drive, I want to seize this opportunity to appeal to my fellow men to join the women in this campaign, as we all live in interdependence. This is a challenge for us, the men, to come forward, give women the necessary support so that whatever we want to achieve in terms of SDG 5, which is gender equality, we'll be able to get it. Because over the years, I have realized that we still have problems of getting more men coming forward to join this campaign. I would say that Her Lordship made no mistake in getting all of you on board to propel the strategic process, and through concerted efforts as African women, all you need is for you to be united. Refrain from what we call the PhD syndrome and encourage growth. What I mean by unity here is, let us discourage infighting. Let us discourage undermining each other. Let us discourage personality clash. Let us avoid class struggle amongst women. Let us be blunt and face the reality If we want to achieve the Gambia that we want to achieve. Let us break the barriers. Let us accommodate each other. Let's have respect for diversity. I think those things are key elements here, because we are not the same, we are different, and we must understand that what we need to move forward to is to get a better playing field and achieve something that we think will be able to get better. I think one of the reasons why most advances in terms of projects and programs for women to make their mark in this country has been seriously bewitched and affected by unnecessary quarrels, misunderstandings, and malice. And I think we have to accept the reality here. We have to be blunt, and we have respect for each other. We can be educated, but if we do not have self-discipline, then our education becomes useless. We may have our experience. If we do not have self-discipline, then there is no use of our experience. We may have the experience. If our manner of approach is wrong, then we will not achieve what we want to achieve. On a personal note, I am very willing to give you my technical support when needed, come rain, come sunshine, as far as it's about the advancement of women in this country. This is because the value of a woman is priceless in every sense of the word. There is no way we can price a woman here. If we are to assess and evaluate a woman and say, "This is what is the value of a woman," we cannot. This is by no means flattering, due to the fact that I have been a formal gender activist as far back as 2004 and have learned and shared experiences with them, and of course, know what they are capable of from Kartong to Koina. And these are key players when it comes to nation building. Women and girls everywhere must have equal rights and opportunity and be able to live free of violence and discrimination, as earlier alluded to by some of my fellow panelists here. Women's equality and empowerment is one of the 17 Sustainable Development Goals, but also integral to all dimensions of inclusive and sustainable development. In short, all the SDGs depend on the achievement of Goal 5. This is interesting. All the SDGs here depend on the achievement of Goal 5, which is gender equality. And of course, women's rights to be given the right interpretation and the right understanding. Gender equality by 2030 requires urgent action to eliminate the many root causes of discrimination that still curtail women's rights in private and public spheres. For example, discriminatory laws need to change and legislation adopted to proactively advance equality. Yet, 49 countries still lack laws protecting women from domestic violence, while 39 bar equal inheritance rights for daughters and sons. And it is interesting that the Women's Act 2010, it is clearly stipulated there. When it comes to inheritance, you have subject to personal law. And I think I have to commend the Women's Bureau for definitely making sure that the reality of this dream is accepted. And I'm very much appreciative of that, of course, with the stakeholders. Eliminating gender violence is a priority, given that this is one of the most pervasive human rights violations in the world today. Based on data from 87 countries, one in five women and girls under the age of 50 will have experienced physical and or sexual violence by an intimate partner within the last 12 months. However, practices such as child marriage steal the childhood of 15 million girls under the age of 18 every year. This is very disheartening. Women do 2.6 times more unpaid care and domestic work than men. While families, societies, and economies depend on this work for women, it leads lower earnings and less time to engage in non-work activities. Interestingly, what we are saying here, equal pay for equal work. Equal pay for equal work. You cannot expect people having the same degrees and qualifications. Just because of your gender, you are denied what you deserve to be paid. That's unacceptable. And I think we have to look into all those things there. Another case in point here, if you look at the relevance of the woman, we're talking about the office. But the home is another office in its own right. The home, in terms of domestic work, can we calculate and value how much money should be paid to that woman in terms of domestic work in the home? If we were to estimate how much it will cost, never mind people have their domestic responsibilities. We are here right now. Let men refrain from 6 hours of engagement at home. The impact will be less. But if women should be less engaged in 6 hours of domestic work at the home, from Kartong to Koina, how the Gambia would look like? Sexual and reproductive rights are critical in their own right. Shortfalls in these multiply other forms of discrimination, depriving women of education and decent work, for example. Yet only 52% of women who are married or in a union freely make their own decisions about sexual relations, contraceptive use, and health care. You are married, yes, but you don't have the ultimate decision. You are married, yes. Do you have the required dialogue at home? You are married. Do you have the peace at home for it to influence your performance at work? If you are not happy at the home, how will you be very effective at work? If your mood is not appealing, you get to the office, how will you perform? I think it's important. It's not just about the expertise that we have, but I think the home should be very much emancipated and liberally minded, so that that will also influence your performance at work. Whatever project or program that you engage in, you will obviously perform because you are at least emancipated in terms of your mental touch. While more women have entered political positions in recent years, I must commend you, Ma, for the good work that you've done, your legacy. Keep it up. And I think you are very inspirational. And it's a challenge, as she rightly mentioned, for all of our people here to come on board, to have that self-belief. And including through the use of special quotas, they still hold a mere 23.7% of parliamentary seats, far short of parity all over the world. Still 23.7 in terms of parliamentary seat that women are occupying. I think we need to do more. We really need to do more. The situation is not much better in the private sector, where women globally occupy less than a third of senior and middle management positions. We are not saying that you saturate women in the private sector and they are not seen in the top echelon. We want to see them there. They should get there. And that can only happen when we have what we call self-belief. UN Women acts to empower women and girls across all its programs and advocacy. We step up action on gender equality. Every part of the world can make progress towards sustainable development by 2030, leaving no one behind. Si gàttal, yaakaar naa réew mi dafa laaj jokkoo diggante jigéen yi, jëflante, irrespective of whatever political party fi nga belong, xeet boo mun a nekka, region boo mun a nekka. Li gën a am solo mooy jubluwaay bi dafa war a nekka benn. And in achieving that, we have to be supportive. Dañ war a try ñu accommodate ante, ñu xejalante. Lépp luñ mun a def, nañ gis ne ñu maasale ko. Su ñoo wax affaire gender equality, nañ ko maasale. Jigéen ñi ñu joxante cër, góor yi joxante cër, góor yi jox jigéen ñi cër, jigéen ñi jox góor yi cër. Loolu moo mun a yóbbu mbir mi. Ñu nangulante, buñ siis. Li ma wax nekku ne lépp maa ngi ko jëlee si kayit gi. Man li ma wax maa ngi ko xelaatee li ma jot a gis diggante Kartong ba Koina.
Parce que comme ni ma ko waxee, liggéey naa jigéen yi, liggéey naa góor yi. Te yaakaar naa yombul, comme ni ko Alaaji Malick waxee bu yàggut, yombut nga nekk góor sax ñu laa gisee ne gender activist. Du may faral di laal si yooyu, waaye yombul. Li tax ma ne yombul, balaa maa àgga fu ma àgga nii, comme nu maa doon waxee jafe-jafe yu doon am, man tam am na jafe-jafe yu ma am. Dem naa ay place di xeex mbir jigéen yi, ma present ba pare, suma mbokki góor yi confront ma, ne ma man maa tax jigéen yi di yab góor yi si réew mi fii. Te loolu taxut ma dellu gannaaw. Loolu taxut ma dellu gannaaw, parce que nit boo demee ba gëm sa boppa, li la tax a jóg, su fekkee ne lu genuine la, lu takku la, amul dellu gannaaw. Sakatuma su fekkee ne li tax nga jóg yaa ngi gis njëriñ li, definitely foog naa ne waruloo dellu gannaaw. Looloo waral ba léegi suñ maas yi ñu nekk fuñ nekka. Te incha Allahu rabbi, léegi ñun pare nañ, si yéen la des. Comme nu ma koy wax fu nekk, waxtu boo leen ñu soxla, incha Allahu rabbi, pare nañ pour gis ne fi ngeen bugg a aaga, fi ngeen bugg a gis seen boppa, ngeen aaga fa. Parce que yéen seen jaama mooy suñ jaama. Soo leen amul jaama, duñu am jaama. Ndax du? So looloo tax ma ne yéen da ngeen am maanaa, yéen da ngeen foor, munuñ leen a price. Ak nuñ leen mun a value, foog loolu ñu jël ci. Waaye yéen seen value balaa moo mun a yokku, foog mbokki góor yi ngeen booxaale góor yi, ànd ak góor yi. Loolu moo mun a tax affaire bi mun a am maana de. Ñun jafewuñ de. Maa ngi jógee si góor yi, su ma waxee war nga na am fu ma waxee. Ñun jafewuñ. Ñun yomb nañoo yóbbuwaale. Dama leen koo leeral. Waaye tamit liñ soxla pour ngeen nax ñu ba tax ngeen yóbbuwaale ñu, benn language bi la rek, looloo war a am. Benn làkka bi la. Buñ ko defee rek, affaire bi dina mun a jëm kanam. So dama leen di xamal ne rek ne kontaan naa, bég naa si gàttal, di yaatal waxtaan bi, di leen wax jërëjëf. Thank you very much.
We will now go for a break with the interpretation of the two statements that have been delivered here, first by Aja Yam Secka and that of Sheikh Omar Faye.
Ma dellusiwaat rek pour tënka li Aunty Yam ak Cheikh Omar doon wax. Daanaka Aunty Yam am na rek si lim doon wax, am na lu tuuti lum leen ci junjal ci kàllaamay Olof, waaye am na ci benn wala ñaar rek lu ma bugg a dolli. Wane na ne moom doon nan na ko mbégte torop pour mu ñëw waxtaan ci taxawaay jigéen ci politique. Mu ne liñ ko jox nag en la, en bu diis la. Xëy na seen laajte yi ngeen a laajte fii yëpp tey du ko mun a tontu yëpp, waaye dina fexe ba nga xam ne liñ fee waxtaane, kenn ku nekk balaa nga fee jóge di nga am loo xam ne di nga demaat pour toog xalaataat ko. Dafa mel ni rek assiette buñ teg, ñu ne ñam gaa ngi nii, ku nekk lan nga ci mun a tibba yóbbaale. Mu ne taxawaayu jigéen ci fi ñoo dogalee kàddu ak jëm kanami réew am na solo torop. Te loo xam ne la suñ ne pour ñu waxtaanee ko am na njëriñ. Mu ne am na i kayti sarta réew mi yoo xam ne daanaka moom it wax na ci mbiri taxawaay jigéen yi, surtout ci wàlli politique. Mu ne soo ko seetloo, gender policy bi am na yum ci wax. Mu ne waaye Women's Act bi seetal na ne jigéen mun naa taxaw, mun naa ut place, te mun naa tamit def dooleem ci kiy ut place, maanaam taxawal kiy ut place. Mu ne soo ko seetloo tamit, nguur gi moom it mu ngee def wàllaam ci dooleel jigéen yi. Mu ne parce que am na place yu bari yi ci kaw yoo xam ne teg nañ fay jigéen. Mu ne am nañ i jigéen yoo xam ne permanent secretaries lañ, am na jigéen ñu doon directors.
Even deputy speaker bi jigéen la. Mu ne am nañ i alkaali yu jigéen. Mu ne ba pare li ci gën a am solo mooy ñaareeli ndombo tànk ci réew mi muy vice président bi jigéen la. Mu ne pare soo ko seetloo constitution bi, xam nga constitution bi dafa am i fànn. Mu ne 20 fànn beeg juróom-ñetta bi, lim wone mooy jigéen, constitution bi jox na ko sañ-sañ pour lépp li nga xam ne loolu la war a wone ci dooleem pour gis ne jigéen taxaw na ci fi ñuy dogalee kaddu de, nekk na fa. Mu ne waaye nag am na i teex a teex pour nga am jigéen ñi fi ñoo dogalee kaddu ak jigéen ñi seen taxawaay ci politique bi. Mu ne am na fa ay teex a teex. Benn ci teex a teex bi mooy lan? Xaalis bi nga xam ne mooy war a dimbali jigéen ñi pour ñu du yëngatu ci fànn yooyu, jigéen ñi amuñ ko. Mu ne ba pare comité yi nga xam ne fa la ñoo tànnee, mu ne ëppa doole comité yi yépp góor ñee fa nekka. Xëy na sax di nga fa am i benn benn jigéen, waaye benn benn jigéen ñi nga am foofu duñ sax am kàddu. Dañ faa toog rek, naam waaw, jigéen a nga fa, waaye fekka amuñ fa benn ndogal. Mu ne pare ñoom ñu ngee jéem a puus pour gis ne political party bu nekk sa comité bi, 100 bu nekk 30 bi nekk na jigéen. Mu ne ba pare jigéen ñi ci kaw gi, ëppa doole bi yëpp du ñuy yëngatu ci wàllu politique, ndig lan? Ëppa doole bi yëpp jànguñ. Te ñaareel place yi daf ñi dee nekk foofu dañ dee nekk ñi jàng. Mu ne moo tax ñu ngee jéem a ñaax, di jéem a waxtaan, di jéem a puus pour nga xam ne ñetti làkka yi nga xam ne mooy suñ làkki réew mi, ñetta yi dinañ ko wax ci National Assembly bi. Mu ne suñ jëlee suñ naataango yi muy Sénégal, amoon na fa jigéen boo xam ne jàngut, waaye mu ngi woon ci néegi député yi. Mu ne te am na jigéen ñoo xam ne suñ réew mi fii jànguñ, waaye su dee wàlli xam-xam la, wàlli xam-xam gu nàcca la, wàlli luy yóbbu réew mi kanam la, ñooñu liñ ci mun a wax, liñ ci mun a def, fekku si ñi jànga. Mu ne nag am na ci góor ñoo xam ne tamit nag loolu moom maanaam ci wàlli góor ñi la rek, duñ dee bugg a gis jigéen ñi fi ñuy dogalee kàddu. Ndig lan? Ragal nañ ne jigéen ñi buñ toogee fi ñoo dogalee kàddu, dañuy jël ñoom seen place. Waaye nag góor ñi tamit dañ war di push, di gën a dimbale jigéen ñi. Mu ne waaye nag naam, ñëwaat na si ñun jigéen ñi de, parce que wax nañ ko fi démba, tey waxaat na ko, te foog naa ñaay wax ñëpp toujours dañ koy wax. Ku falu, jigéen ñee la fal. Kon lan la tax jigéen ñi mënuñoo booloo, nekk benn, dimbale wante, ku nekk nga taxawal sa morom, ba gis ne jigéen ñi taxaw nañ fi ñuy dogalee kàddu? Mu ne du dara, du takkuñ fa gaynde, te géej nekku fa fu nit di nuur. Mu ne waaye lan la? Dëggu, am fit, tey wax nit ñi dëgga. Mu ne saagante bi nañ ko ba, parce que sooy ut nit ñi tey, boo saagee nit, ëllëg nga soxla ko, doo ko am. Mu ne kon nag mu ngee ñaax jigéen ñi pour ñu gën a jokkoo, gën a booloo, gën a taxaw pour dimbale wante. Te mu ne moom am na yaakaar ne diggante 15 at ba 20 at, suñ paree pour am président bu jigéen ci réew mi, mun nañ koo am. Te foog naa ne lépp lu fi toog ci jigéen, war ngaa jéem nga gis ne yow puus nga sa moromi jigéen. Mu ne ñoom i mag lañ de, fu mu ne nii, alhamdulilahi rabbil alamin, at mayatu leen ko. Waaye ndaw yi nga xam ne jàng nañ, ñu ngi leen a ñaax pour ñoom it, su ko defee nga xam ne ñoom buñ demee ba noppaleku, ndaw ñooñu dinañ jël tànka yiñ bàyyi gannaaw, ñoom fiñ em, ndaw yooyu eggalee ko. Ci gàttal, Anti Yam, foog naa lii laa jotoon a taataan ci sa wax ji. Ba mu fa jógee, ki doon wax muy suma càmmeñi boppa, muy Cheikh Omar Faye, moom lan la doon waxtaanee? Mooy lan? Jox góor ak jigéen kenn ku nekk sa àq ak sa gëdda, li angale di wax gender equality. Man toujours dama ko dee wax, xalaat la, concept la. Waxuñ ne góor gi def 50, jigéen ji def 50, waaye lim na wax mooy góor ak jigéen ku nekk lii sa àq, lii sa gëdda, ñu jox la ko. Mu ne te soo ko seetloo mooy rek képp ku nekk koo xam ne am nga loxo ci jëm kanam, liggéeyi jëm kanami réew mi, ku nekk lii sa wàlla nga def ko. Mu ne kon nag taxawal biñ taxawal ministre bi nga xam ne moo amee wàlli jigéen yi, wàlli xale yi ak wàlli ñi nga xam ne ñoo niw doole, Ñuy ko wax Ministry of Women, Children ak Social Welfare. Mu ne boobu it am na solo torop. Mu ne waaye nag mu ngi ñaan góor yi ñoom it ñuy ñëw di jàppale jigéen yi si seen liggéey bi comme ni leen jigéen yi di jàppale. Mu ne parce que jigéen yi dañ dee jonkuwanteel ak jafe-jafe yu bari, surtout suñoo liggéey. Mu ne waaye nag programme yu bare fa ak projet yu bari yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi ko war a def te war na leen a isil jëm kanam. Lana ko dee yàqa mooy xeexante bi, ñaasante bi, ñiiroo ŋaaroo bi. Man defuma ko, keneen du ko def. Tooguma fa, Anti Fanta du fa toog. Amuma ko, Anti Emily du ko am. Mu ne jigéen ñi loolu lañ war a tëral. Ku la sut rek ne ko njool. Ku la sut ne ko njool. Ku nekk lim jàppa nga xam ne mun na ko, nga jàppale ko, puus ko ci. Koo gis ne yaakaar nga ne kii su ma ko puusee tuuti dina jëm kanam, te su jëmee kanam ma jëm kanam, mu ne nga war ko cee puus. Mu ne jigéen dafa am solo torop. Soo waroon a toog pour natta xayma njëg, mu ne jigéen mënuloo ko amal njëg. Mu ne te jigéen yi fitna yi ñuy jonkuwanteel bés bu nekk, muy jigéen ñi góor ñi yëpp, mu ne loo xam ne la lu ñu war a seetaat la. Parce que gestu wone na ne bés bu nekk ñetta ba juróomi jigéen bu nekk mu ngee jonkuwanteel ak fitna, muy jigéen ñi, xale jigéen ñi yëpp. Mu ne te SDGs yi yëpp si kaw ban lañ sukkandeku? Mooy SDG 5 boobu. Mooy lan? Mu ngi seet pour ne góor ñee jigéen ñi ñëpp, ku nekk lii sa àqa, lii sa gëdda, ñu jox la ko. Ndik soo joxut doomi aadama bi àqam, joxuloo ko gëddaam, bu boobaa benn jëm kanam muuta am. Mu ne te luwaa yi nga xam ne mooy faram-fàcce di xaaj ak seen, mu ne war nañoo gis ne luwaa yooyu génnee nañ ko. Te lépp luwaa boo xam ne mooy kale jigéen pour mu am li mu war a am, mu ne luwaa yooyu tamit dañ ko war a gestu. Mu ne waaye nag sant Yàlla biñ ñëwee ci luwaa bi nga xam ne moom mooy seet mbiri donn, mu ne alhamdulilah, Gambia moom Women's Act bi delluwaat na ko, tëral ko ci kaw diine, ndig réew mi réewi diine la. Mu ne waaye nag fitna yi nga xam ne moom la ñuy jonkuwanteel moom, teel a maye xale jigéen yi ñu sëy, xeex dóore yi si biir kër yi, ba jongal xale yu jigéen yi, mu ne lii yëpp loo xam ne la lu ñu war a gestuwaat la. Mu ne moom nag, moom xariti jigéen yi la, te lépp loo xam ne jàpp nañ ne mun na cee dugal loxoom pour gis ne rek dimbale na jigéen yi, muy ci wàllu binda, muy ci wàllu edda, fépp foo leen ko oo rek dina leen ñëw uyu. Mu ne waaye nag ba tey mu ngee ñaax jigéen yi ñu gën a jàppante, bokka ndey, bokka baay, bàyyi ñiiroo ŋaaroo bi, bàyyi xaaj ak seen bi, bàyyi xastewante bi, bàyyi saagante bi, ñu gën a puusante. Waaye nag buñ bàyyi góor ñi gannaaw, nañ leen yóbbaale, ndig suñ leen bàyyee gannaaw rek xay am. Mu ne sax soo ne woon jigéen ñi, góor ñi toog leen, li ngeen war a def si kër gi bu leen ko def ba 6 fan, mu ne doo gis problème de. Mu ne waaye jigéen ñi liggéey gi ñuy liggéey ci biir kër gi, suñ ne woon jigéen ñi nañ toog, li ñuy liggéey ci biir kër gi 6 fan bu leen ko liggéey, mu ne suñ ko defoon ci réew mi yëpp, réew mi yëngu. Mu ne kon nag yii yoo xam ne la lu ñu war a bàyyi xel la. Mu ne waaye tamit nag képp ku nekk li ngaa liggéey dañ la ko dee war di fay si liggéeykaay yi. Bul seet ne kii jigéen la ma fay ko transu, kale góor la ma fay ko 2 dërëm. Mu ne waaye nag jigéen ñi liggéey gi ñuy def ci kër gi duñ koy fay, te loolu buñ ko doon war a xayma di ko fay, daanaka mun nañoo wax ne fay mi yëpp ci loolu laa dem. Si gàttal, Cheikh Omar, foog naa lii laa jotoon a taataan si sa waxtaan.
Ŋa naa muruŋ naŋ doroŋ Anti Yam la kacaa to. Ate ka miŋ kacaa nuŋ wo lem musoolu loodulaa ti politikoo la karoo la. A ko musoolu la loodulaa politikoo la karoo la, a kummaayaata baake. A ko bari i ye dookuwo miŋ faŋo dii a la bii, a si a fo ko a koleyaata, a maŋ koleyaa. Bayiri kabiriŋ sanji 1974, ate be politikoo ɲiŋ to kabiriŋ a wo dindiŋ. A ko a si ke ali be ɲininkaaroo miŋ bee ke la jaŋ bii, a te a bee jaabi la noo. Bari niŋ kacaa kumaasita, moo morondiŋ bi jaŋ, i niŋ feŋ be bo la noo jaŋ ne. Parce que kacaa ɲiŋ, ate be a kumaasi la le doroŋ, bari kacaa ɲiŋ kono, m bi naa kacaa ɲiŋ tentendi la. A ko bari niŋ i ye a jiibee mansakundaa to, musoolu, mansakundaa ye katoo ke le, bayiri musoolu wolu ye loodulaa soto le. Ala baraka. A ko musoolu ye loodulaa soto jee le. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ŋa musoolu soto minnu mu director ti, musoolu bi jee mu permanent secretary ti, musoolu bi jee i mu biroolu la ɲaatonkoolu ti, bari ŋa hani musu alkaaloolu soto le. A ko miŋ fanaŋ gena kummaayaata, bankoo la ɲaatonkoo fulanjaŋo, miŋ mu vice president ti, a ko wo faŋo mu musoo le ti. A ko anduŋ constitution o faŋo ye a dii musoo la pour i se palaasoo ɲini, wala i se palaasi ɲinilaa londi. A ko wo to ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko hani bii la musoo ye loodulaa soto jee le. A ko bari niŋ i ye a jiibee koleyaa daa bi jee le de. Koleyaa daa kiliŋ mu muŋ ne ti? Wo lem naafuloo miŋ ye a loŋ ko musoolu ka wo le dundi niŋ i be ɲiŋ palaasi ɲinoolu la, surtout politikoo to. A ko musu jamaa bi jee i maŋ a soto. Fulanjaŋo, komitiyolu minnu ye a loŋ ko i ka tara looriŋ pour ka tombondiroo ke, komitiyo semboo bee ka ke keelu le ti. Musu dantaŋ ne ka tara jee. Wo musoolu doolu faŋ ka tara jee, i ka tara jee muŋ ne la doroŋ, danko doroŋ musoo bi jee le. A ko ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko a ka ke i bulu koleyaa daa le ti. A ko wo le ye a tinna hani bii, itolu be kacaalu tentendi kaŋ ne faŋ pour ka a je ko hani bii la, komitiyolu kono, 100 wo 100, 30 bee ke musoo ti. A ko anduŋ kee doolu fanaŋ bi jee, i buka paree ka a je ko musoolu ye loo kankuntu dulaalu to. Parce que i ye a muta le ko niŋ musoolu be kankuntu dulaalu to doroŋ, itolu la kaŋo te loo la koteke. Anduŋ bee ŋa a loŋ ne, keelu jaŋ kaŋo jamaa be itolu le bulu. A ko wo to ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko n ɲanta ka a kacaa, n ɲanta ka a jiibee musoolu be ɲoo maakoyi la noo ɲaamiŋ. A ko musoolu fanaŋ buka paree ka ɲoo sembentuyaa. Muŋ ne ye a tinna? Musoolu le ka mansa londi jaŋ. Mansa wo mansa loota, musoolu le ye a londi. Muŋ ne ye a tinna musoolu faŋolu buka n faŋ londi noo? A ko anduŋ musoolu doolu fanaŋ bi jee, i buka jiki i faŋ na. Anduŋ ka jiki i faŋ na, kuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. A ko niŋ i jikita i faŋ na, i ye a loŋ ko n pareeta ɲiŋ ne la, wallahi i bi taa le. A ko wo to, ate hani Banjulunkoolu la meeyoo tentu la, a ye a jayi. Bayiri a ye bundaa le yele, a ye siloo le walaŋ pour musoolu. A jikita a faŋ na le, a ye nendiroo bee taa, a ye jutunneyaa kumoolu bee taa, fo bii a futata daamiŋ, a futata noo jee. A ko bari nak, musoolu ɲanta le ka ɲoo faasaa. Niŋ n maŋ ɲoo faasaa, n ti taa la. N ɲanta le ka ke baa kiliŋ faa kiliŋolu ti, ŋa naki ɲoo la, ŋa ɲoo faasaa fo n lafita futa la daamiŋ ŋa futa jee. A ko bari fanaŋ niŋ i be i la ɲinindiroo la, tooɲaa. Tooɲaa buka moo nakari de. A ko anduŋ i be feŋ wo feŋ fo la, a fo tooɲaa kaŋ. A fo buuɲaa niŋ horomoo kaŋ. A ko parce que bii tiloo la i se moo neŋ noo le. Saama ye suula a la. Haa, niŋ i suulata a la, a te i danku la. Parce que a ti ne, hani i lafita a la karte kesoo la, a te a dii la, parce que i loota le nuŋ i ye a neŋ. Anduŋ bii tiloo la kumakaŋ wo kumakaŋ fota bii, saama, i ka i murundi a kaŋ ne de. A ko wo to, i be feŋ wo feŋ fo la, i ye a fo tooɲaa kaŋ, i ye a fo buuɲaa niŋ horomoo kaŋ. A ko ate faŋo jikita le ko janniŋ sanji 15 ka taa fo sanji 20, n se musoolu soto noo le minnu ye ke hani président ti. A ko bari a bee sujuta muŋ ne kaŋ? Buuɲaa niŋ horomoo, ɲoo buuɲaa, ɲoo maakoyoo, ŋa sii fatanfansi ti jee, ɲoo kooma kuma ti jee, ɲoo haasidiyaa ti jee, bari baa kiliŋ faa kiliŋ yaa. A ko itolu nak mu keebaalu le ti. Dookuu wo dookuu, niŋ i be a ke la, ite ka muŋ ne duwaa Mansa Tallaa bulu, wo lem ŋa sii fo ŋa n foɲondiŋ kayira kono.
A ko anduŋ waati be sii la i fanaŋ be i foɲondiŋ na le. Bari i be dindiŋolu fanaŋ jiibee kaŋ ne, surtout minnu ye a loŋ ko i karanta anduŋ i ye a loŋ ko i be a ke la noo le. Itolu fanaŋ ye wolu maakoyi, ka i karandi, ka siloo tandi i la, ka siloo walaŋ i ye, i si a je ko niŋ itolu ye i foɲo, wolu fanaŋ si a cika noo jee. Ŋa a miira kumoo la sutiyaa kamma, a ye ɲiŋ ne fo nuŋ a la kayitoo to, a ko bari niŋ kacaa daa yeleta, ali niŋ ali be kacaa la le. Biriŋ ate bota jee, miŋ naata diyaamu, wo lem Seex Omar Faye ti. Musoolu teeroo. Nte ka a kumandi wo le. N hakkiloo bulata biriŋ m be n na gender course foloo ke la 2004. Kabiriŋ wo waatoo le ŋa wo too dii a la, n ko a ye musoolu teeroo. Wo waatoo m be University of the Gambia. Niŋ n taata nuŋ hooloo kono, n ka sii ɲoo daa le la. N buka jamfa nuŋ ɲoo la. Bari a fanaŋ ye miŋ fo jaŋ, a kummaayaata baake, wo lem muŋ ti, musoolu niŋ keelu, moo wo moo la ɲantoo mu miŋ ti, a ye dii a la. Parce que niŋ i maŋ hadamadiŋo la ɲantoo dii a la doroŋ, i ka fitinoo le samba naŋ. A ko anduŋ i ye ɲiŋ ministry kutoo miŋ londi, miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ musoolu la, dindiŋolu aniŋ minnu ye a loŋ ko i la semboo maŋ wara, miŋ mu musukeebaalu ti aniŋ lanjurutoolu. A ko wo fanaŋ kummaayaata baake parce que a be moolu maakoyi la le pour ka a je ko musoolu niŋ keelu bee la ɲantoo ye dii i la. A ko bari nak a se kuu kiliŋ fo, musoolu ɲanta ɲoo muta la le. Niŋ ko taa niŋ naa niŋ ɲinindiroo miŋ bee m be a ke kaŋ pour musoolu niŋ keelu bee la ɲantoo ye dii i la, surtout musoolu. A ko wo to musoolu ɲanta ɲoo muta la le, i ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. A ko parce que project jamaa ka naa pour ka musoolu maakoyi. Ka a je ko i ye musoolu sembentuyaa, a ko bari muŋ ne ka a tiɲaa? Ɲoo haasidiyaa lem, ɲoo keloo lem, ɲoo jawuyaa lem. N ti jee, kaari te ke la jee. Niŋ kaari buka a fo wo to a te ɲiŋ projectoo mara la. Kaari niŋ Mama ye problemoo soto nuŋ woto, woto a binkita ɲiŋ palaasoo taa la. Anduŋ i ko moo, niŋ a ye miŋ loŋ i ti, a ye a loŋ i ti le. Hadamadiŋo ye miŋ noo i ti, a ye a noo i ti le. Niŋ i ye moo je ko, haa, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ naata ye de. Bari a diita Aja Joŋ foloolu la. Bari Fadiyaabo maŋ jaŋ ne be a ke la noo baake. Problème ti jee, Aja Joŋ foloo ye taa ko Fadiyaabo ye ko, a felentiŋ ko, ɲiŋ ne naata. I ko ŋa a jiibee n ɲanta a ke la ɲaadii le. Musoolu ye dete ɲoo la, ye kafu ɲoo la. Ye ke baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Niŋ i ko ɲaato taa ye ke. A ko musoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le. I ye a loŋ niŋ i ye i la marsandiisoo samba naŋ, i ka soŋo le ke a la. Bari musoo, i se sii bii fo saama, i te soŋ ke la a la noo. Parce que jumaa le be a saŋ na noo? Jumaa le be a joo la noo? Musoo ka miŋ faŋo dookuu koridaa kono, jumaa le be a joo la noo? A ko musoo ka miŋ dookuu koridaa kono, moo maŋ a daŋo loŋ. Niŋ i ko nuŋ i ye soŋo ke wo la, soŋ te ke la noo. A ko niŋ keelu bee siita nuŋ tili 6, i ka miŋ dookuu koridaa kono i maŋ a ke. A ko i te problemoo je la. A ko bari musoolu ye a kata tili 2. Janniŋ i be a fo la sabanjaŋo, i be wuuroo moyi la le. A ko woto, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko musoolu ɲanta i hakkiloo tu la. A ko duniyaa la ɲaato taa kayitoo faŋo, a sujuta tunkuŋ 17 le la. A ko bari ɲiŋ tunkuŋ 17 bee be looriŋ tunkuŋ jumaa le kaŋ? Wo lem tunkuŋ luulunjaŋo ti. Tunkuŋ luulunjaŋo ka muŋ ne fo? Musoolu niŋ keelu bee la ɲantoo ye dii i la. Bayiri hadamadiŋo a taata a naata ɲantoo lem. A ko anduŋ luwaalu bee minnu ye a loŋ ko i ka fatanfansoo le ke, wo luwaalu bee ɲanta buruka la le. A ko wo le ye a tinna a keta a ye seewoo kuu baa ti. Gambia jaŋ, kee taa kuwo, Women's Act ye a safee ɲaadii le, i ko a ye suju i la diinoo kaŋ. Bayiri diina bankoo lem. Anduŋ diina wo diina ye miŋ fo kee taaroo to, a ɲanta taa la wo le ɲaama. A ko bari nak, fitinoolu minnu be laariŋ dimbaayaalu kaŋ, fitinoolu minnu be suwo kono, a mu kuu le ti miŋ fanaŋ ɲanta kacaa la. A ko parce que niŋ i ye a jiibee, luŋ wo luŋ, musu saba ka taa fo musu luulu, fitinoo boyita i kaŋ. Fo ɲapinkandiroo lem baŋ, fo buuteeroo lem baŋ, bari fitina wo fitina, siifaa wo siifaa, Ka tara laariŋ i kaŋ ne. A ko anduŋ niŋ i ye a jiibee, musu 20 ka taa fo musu wooro, luŋ wo luŋ, wolu ka dookuwolu ke suwo kono le, minnu ye a loŋ ko i dookuwolu buka joo. A ko bari nak, ate de be miŋ fo la, wo lem ko, ate be pareeriŋ ne waati wo waati, musu wo musu ye a loŋ ko i suulata le puru a la maakoyiroo la, deemaaroo la, fo safeeroo la bundaa lem baŋ, fo yaamaroo la bundaa lem baŋ. Bari feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta musoolu samba la ɲaato, ate be looriŋ ne puru ka a je ko a be wo maakoyiroo ke la. Bari nak, a fanaŋ ye kuu kiliŋ bambandi, wo lem ko musoolu ɲanta ke la baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Ɲoo haasidiyaa, ɲoo jawuyaa, ŋa a bondi. N kana soŋ keelu ye n kuŋolu taki ɲoo la. Anti Yam ye a fo le, ate murunta a ye a fo. Lillahi Ala ye, ali kana soŋ moo ye ali kuŋolu seyi ɲoo la, parce que i maŋ ɲaŋ na ali kuŋolu seyi la ɲoo la. Ali mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko ali la vorooloo tambita wo la le. A ko woto wo kamma la, ate bi naa la kumoo daŋ na jee, a ye ali tentu, a ye ali jayi, bari a ye miŋ gena bambandi wo lem ko ali ye ke baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. Niŋ ali be dookuwo la fanaŋ, ali se keelu samba noo ɲoo la le. Bayiri niŋ ali ye i samba ɲoo la, niŋ i ye a je ko ali ye i samba ɲoo la le, i maŋ ali kuŋolu seyi noo ɲoo la, i be bula la ali nooma le. Woto ali abaraka.
Thank you very much, Mama. Thank you very much.
Now, she is a girl. She's going to be a woman. But they shout her name out in the dark. Their threatening voices echoed in the silent distance. Sounds of breaking twigs drew closer as crunching pressures on dry leaves exposed her from underneath her feet. She struggles to keep her ears closed from hearing the sound of her own heart beat. She is on the run. For the actions she's left back home, this is a journey of no return. She starts to feel the bruise from jumping over a 4-meter fence in an attempt to escape from these men who search for her in silence. There was a good-looking gentleman. He came to visit not long ago from the land of the white man. He saw her beautiful and innocent face and became her number one fan. Yet he is why she is on the run. Because after a few weeks of being forced into a semester bed, the truth showed in this man's character and the oppressive life he led. This girl would protest, but continually shut out by parents who were cheaply fed. Towards this day, she was put in a state when she felt better dead. Did I tell you how she cried out in pain on the first night of getting laid? She was drenched in her own blood. "Please stop," was the only thing she could struggle to say. Every tear that dropped reminds her of the moment when she decided to stand up for herself. That moment when he held her by the throat. That moment when she struggled to gasp for air. She was right there. But her story shall never be comprehensive because she is still on the run. And she can never stop because of one moment. That moment when she reached out for the frying pan that was left heating dinner. She aimed for this man's head and slammed at the sinner. But the rest of her story shall ever be lost because she is still running to escape from these men who search for her. She is a girl. She is going to be a woman. So why must she fight alone? Thank you.
Am nañ fi nag ñaari microphone Dinañ leen bàyyee benn bi foofu noonu. Képp koo xam ne am nga loo bëgg a laajte ci li nga xam ne moom lañ fi wax, wala nga am loo xam ne bëgg nga koo gaaral ci topic siñ fi waxtaan, mun ngaa yëkkati sa loxo rek, ñu indil la microphone bi nga wax.
May kontaan nag ci li ma dégg tey ci taabul bi ci kaw. Ku ci nekk nag ci ñu wax, am naa lu ma waxtaan oo lu ma bugg a laajte ak laajte li nga xam ne mooy solve problème boobu. Ma commencé ko nag si Aji Fanta Baye Secka, ndax yëfi xale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci mbedd mi, feebar na yaay yi. Waaye fu ma déggee ñu wax ko rek, dañoo wax naan na yaay yi toppatoo seen xale yi, nañ leen téye. Man nag as yaay, ma gis ne tam yaay yaa ngee jéem, ndax ni ma xalaatee man, suma doom éenewuma ko, éenewuma ko doomi jàmbur. Li ma gis xale yi nekkee ci mbedd mi, mu yëfi drogue bi ci ñu góor ñi ak jigéen ñi sax, di nekk yëfi taxawaalu yi ñoo def ci góor ñi, jigéen ñi, ñëpp. Li ko waral nag, li ma ci xam mooy dañ bàyyi saay-saay yi nga xam ne ñooy sàmbaaboo yi, ñu nekk ci suñ gox yi di ko fa def, ñuy ko gis te duñ ko wax. Ndax man li ma gis mooy am na sàmbaaboo yoo xam ne ñu ngi dëkk ak nit ñi ci seen gox yi, wax dëgga neex Yàlla, lu ñaaw lañ fa nekkee di ko def. Yaay yi jooy nañ ko, papa yi jooy nañ ko, ci li nga xam ne foofu la seen kàttan tollu. Dem nañ sax ba tollu ci di wax ak ñi nga xam ne moom la leen nguur yi bàyyee, waaye foo ci dem waxi, dañ cee tontu tuuti rek, doo gis dara génn ci. Ma ñëw ci benn façon. Am na ñoo xam ne dañoo toog ci koñ yi, ci mbedd yi, di fa jaay ay taay. Ba pare ñu jox leen fa doole goo xam ne dafa ëpp maanaa. Parce que ñun gis nañ koo xam ne ci benn school bu mag la nekk, ne tool la fa def. Xaw ma school baa ko jox tool bi, xaw ma government bee ko jox tool bi, xaw ma nag. Waaye mu ngi fa am tool bu rëy boo xam ne mu ngi fa samp néeg di fa jaay taay, ñëpp xam ko. Bor bi set ñu boole ko, suñ ko arresté tey, ba ñu woy arresté nañ ko, ñëpp kontaan, yaay papa yëpp kontaan. Su subaa nga gis ko fa mu ñëw teg radio di gaaruwaale nit ñi, kenn mënu ci dara. Kon loolu fuñ koo jooyi jee, yaay yi liñ am ñu ngi koo def, dañ ci mënu dara rek. Dama foog ne nag nguur gi fi mu nekk jot na pour ñu taxaw gis ñu mel noonu, ñuy leen a téye. Téye bi nag dinaa leen ko wax, ñun lu nekk jéem nañ ko ci, waaye saa ñu ko téye bàyyi ko, suñ laajtee ñu ne, ah, xam nga foog nga gis ci loxoom. Man dama ne gis nañ ci loxoom, dañ koo xool ni bàyyi ko fa. La tax ñuy ko bàyyi muy dem ak a ñëw, ñoom ñoo ko xam seen diggante moom. Waaye nag nañ jàpp ne nguur gee war a génn si ci ñi dëkk ci gox yi nga xam ne ñu ngi am ñaawteef yooyu, ñuy wax ak waa gox ga, ñuy leen a dimbale. Waaye boo téléphoné au police, maa ngi oo law enforcement, xaw ma naka drug squad ak yooyu, wax leen ko, ñu ñëw arrest, ëllëg mu dal di dellusiwaat, toog di gaaruwaale ñi nga xam ne ñoo dëkkoo ca gox ba. Bu yàggee nag nga xam ne kilifa yi defatuñ, kilifa yi seen warugal def nañ ko, dinañ dóor xale yi si kër yi, waaye xale bu génnee ci mbedd mi rek xamatoo la moo def. Loolu mooy suñ concern foofu, Aji Fanta. Ñii enu palaat yi jaay ci biti, ma wax ci leen, suma yaram daf dee daw. Ndax di nga gis ci kër goo xam ne nga gis yaay ju fa dëkk ak papa ci benn cabinet te saal, su fekkee bari na, fa lañ nekk. Papa ja xëj na la moo liggéeyi, mënul leen a dimbali. Yaay ji gerte saaf laa defar, mu ngay jënd yeneen di ko jox xale bi muy jaayi, moom it mu teg ci bunti kër mbaa ci bunti biti di jaay. Loolu nag moo sonal jigéen ñi. Ma yaakaaroon ne cabinet saal boobu sax, suñ la waxee, soo gisee ña faa génne, sa yaram dafaa daw. Nga ne ñii ñëpp ci biir néeg bi lañ fanaane. Yàlla dogal nag njaboot googu ñëw. Waaye nag dinaay métti torop ci kilifa yi. Moo tax njaay yooyu rek di métti ci ñoom. Ñuy jaay fii di jox xale yi ñuy wëri di jaay. Ma yaakaar ne bu fekkee am na ñoo xam ne mun nañoo dimbali yaay yooyu nga xam ne dañ sonna. Man yaay yi laay wax de, jigéen ñi. Parce que tey góor ñi, ku ci am sa kër mbaa ngay luyaa sa néeg, bu la neexee tey mun ngaa xëy suba génnee sa jabar ak njaboot gi ne dem leen ci biti, fulka ñu dem. Duñu am sax fuñ jublu. Yaa ngi maa dégg? Ma bugga nag ñu try seet naka la ñoo def pour dimbale jigéen ñi, ñu néew doole ñi. Ut benn, commencé fi benn housing scheme boo xam ne dafa affordable. Ñu seet ñi nga xam ne sonn nañ, ñu dimbale leen. Ñuy fay tuuti, nga xam ne ñoo ko moom. Nga xam ne ëllëg bés bu góor gi meree, du leen wax ne génne leen si biti njaboot gi. Góor gi mooy jël bagaasam génne ci biti. Aji Fanta, man loolu laay ñaan ci sa wax.
Foog naa ne boobu mun naa ko boole Aji Fanta ak Aji Diye, ndax foofu rek dafa daw yaram daal, dafa daw yaram. Aji Fanta ak Aji Diye, maa ngi leen a ñaan ngeen dimbali ñu ci solution pour foofu. Aji Yam Sekka, Aji Yam Sekka, li nga wax mooy dëgg. Politique bi ñun ñëpp a ci war a jàppa. Dañ war a ñeme te génn. Waaye dafa am loo wax mu am solo. Am na koo xam ne xelaatam rafet na te sori na te mun naa def lu rëy ci dëkk bi. Xam nga, mun naa njëriñ ñëpp ci dëkk bi. Waaye nag soo ñëwee taxaw fii, meluloo ni Nene, meluloo ni ñoom Aji Fanta ñooñu, pour mun a toog làkk angale bu réglé, pour mun a génne li nga bugg a wax, dangaa ragal, dangaa toog. Waaye suñ ne soo ñëwee ci ndaje mi, am nga right pour làkka làkka ba nga dégga. Ñoom Nene ngi fi, ñu interpret ko ci angale mbaa beneen làkka bu nit ñi mun a dégga. Su ko fee nit ñi dinañ am fit pour génn taxaw wax. Xam nga, wax dafa jafe. Te xëy na li nga mun a wax ci sa làkka mu feeñ leer, nit ñi dégg ko ni ñu ko war a déggee, nga joxe ko ni ñu ko war a joxee, dafa jafe pour nga defee ko noonu. Waaw, Mr Faye, jërëjëf. Kontaan naa, yow mi xariti jigéen ñi. Danga wax nag lu am solo ci jigéeni Gambia. Gis nga, jigéeni Gambia dañ yàgg a daw, associations yaa ngi fu nekk, fédérations yaa ngi bari. Ñu am nag benn slogan buñ dee use ne dañoo ànd ñun jigéen ñi ñëpp dimbale ñi ci suuf pour ñu mun a éeg ci kaw. Xëy na sax ñàkkuloo dégg loolu yow. Loolu la ñëpp dee commencé. Waaye buñ demee ba ci biir, du dee nekk loolu, dañ dee siis affaire yi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf, ñu war leen a dimbali, dañ leen a weex a fele, sànni leen ci gannaaw, kenn du leen gisati. Ñu daw a daw a daw ba sonna, da dem tëdd seen néeg yi. Te kat dafa fekk ñu ngi jël seen lu am, lu tuuti li ñu am, di ko joxe ci fédération yi, association si. Loolu luñ war a toppatoo la. Seet ni ñoo dimbalee, suñ ko waxatee rek nañ ko def. Suñ ko mënul, ñu ñëw ci mel ni yow nga dimbale leen, ndax ñu mun a dimbale ñooñu. Ma ñaareel benn ci yow, mooy li nga xam ne nga ne jigéen ñi dañ war a juboo, nekk benn. Gis nga, ànd balaa neex rek ñu juboo te énewante jàmm. Te loolu maa ngi ko dis nag suñ jiit yi, parce que ñun jigéen ñi fu nekk la ñoo daw, fuñ ne fii la rek ñu daw uti jàmm rek ak njëriñi ëllëg. Waaye dangay dem ba ci biir, ba yaakaar di tàbbi rek, leneen dal di ñëw rek, dal di nekkaat beneen issue boo xam ne dafa yàq la nga tabaxoon yépp mu daanu ci suuf. Ma yaakaar ne nag ku mel ni yow, dama foog ne danga war a seet nag association yi jigéen ñi ak seen fédération yi, compagnie sax, nga oo leen ci place, nga toog waxtaan ak ñoom, ku ci nekk seen executive yi, ñu seet lanay problème bi, nga mun ñoo dimbale ñu solve ko. Ngeen baal ma àq nag, loolu rek laa doon.
Jërëjëf soxna ci laajte bi ak li ñu yokkal. Wax nga fi jafe-jafe yi ñu am ci community bi, te loolu dëgg la, because man nekkoon naa ci boori National Drug Enforcement Agency. Yu bari dañoo am information bi. Dëgg la nag, foo jaar soo buggee war a arrest nit, nga won ko evidence. Loolu itamit ci luwaa la bokk, luwaa moo sew. Waaye tamit ñi nekk ci community bi war nañoo mun a jël seen matuwaay ba nga xam ne li ñoo wax gis nañ ko, kii dafa am tool bi, ñu try ba gis tool bi fan la nekk, xam fan la nekkee, waxtaan ko nguur. Nguur moo leen war a mun a dimbale ci loolu. Ndi jàppa nit génnee ko, sa ëllëg sa jàppaat ko génnee ko, su yàggee xale yi ci biir koñ gi dañoo naan du dara, ñoom ñëpp ñu uti tooli jàmba. Te dégg na bari na ci backyard gardens yi ñoo am, ñu ngi togg sax local drug fi mu nekk ci biir dëkk bi, di jël batterie moto ak lu nekk, xale yi di ko jël di ko muucu. Loolu yëpp mu ngi am. Waaye ci kër yi ñu koo toogee, ana waa kër googu fu ñu jógee? Ñëpp si biir community bi lañ jóg. Am na nag yenn yu nga xam ne man dama dee wax ne dangaa jël citizen arrest, yéen mi si koñ gi ngeen booloo taxaw ne lii dina génn tey. Doo leen xeex, waaye di ngeen dem jàppa kooku teg ko place bu nga xam ne fekk télévision bi ñëwul, radio bi ñëwul, borom ndombo tànk yi ci boor boobu noonu ñëwul, doo leen ko génnee. Foo leen jaar am nag pour am fit. Ndig man dal na ma ci liggéey xaleel fii nii ci biir dëkk bi. Gis na ku nga xam ne ñu ngi ko arrest, du waa dëkk bi. Bañ ko arresté, ma ne police yi jël leen passeport am, ndi kii dina daw dem. Ñu ne ma amaguñ evidence bu ñoo jëlee passeport am. Ma nangu passeport yi waa ji, kof ko ci loxoom.
Jël passeport ba continuer, boobu maa ngi social welfare, dem toog. Li ma def, luwaa nanguwu ko, waaye dama def the wrong thing pour the right thing am. Beneen bi, ma gis ki nga xam ne nu ngi ko arrest, ñu yóbbu ko Mile 2, mu ngi rape juróom-ñaari xaleel. Xale yooyu noonu, time boobu maa ngi nekk social welfare director, yóbbu xale yi si shelter bi. Xale yi bi ñu waxee man ba ma gis cëri xale yi ni mu méttee, li nekk ci cëri xale yi. Sa ëllëg sa may liggéey si tase kooku ci traffic light bi, dama delloowaat suma moto toppal ko. Ma ne tey nag ma risk suma life, waaye dara dina xew tey. Ma toppal ko ba fa mu nekk, ñu block ko, ñu stop ko. Ma ne ko yow da nga nekk under arrest. Mu ne ma am on bail. Ma ne ko tey doo fi move. Noonu laa callee Kairaba police station. Kenn ñëw, ñu yóbbu ko ci police station bi. Ma continuer ñëw Banjul. Bés boobu ne du ma ko mos a fàtte, Eddie Gomez mooy woon attorney general bi. Mu ngi éeg di liggéey, ma ne ko sir, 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 mu taxaw. Loolu dama ko ko gërëmee ba tey. Ma explainal ko yëf yi, mu ne ma ñëwal suma office. Si saa si ma call court house bi, laajte magistrate bi, mu ne ko make leen sure ne yóbbu kooku Mile 2 before 10 o'clock ci suba. Loolu nag farsa rek a koo def, ak fit, ak bugg sa liggéey. Ni munoon naa ne jaraluma ko, waaye dama xam lim def xale yooyu noonu. Ba kooku noonu lañ ko tëjee. Bañ génnee yi tamit pédophile boobu noonu keroog Mile 2, sa ëllëg sa si suba dama jiitu Interior, because xam naa case boobu, toppal naa case boobu noonu bañ tëj kooku. Pour mun ne dañ ko mun a pardon, loolu du mun a possible. Ma dem fekki Minister of Interior, ma ne ko nekkuloo fi woon, waaye lii lee, lii lee, lii lee xew. Mu ne ma ana naka la ñu amee case file bi? Ma ne ko nekkaatuma social welfare, maa ngi Women's Bureau, waaye dinaa dem social welfare ma jëlee case file bi, because dama ko dencoon si safe pour bu ko kenn génnee. Génnee ko, yóbbu ko, toog ak moom. Mu ne ma Fanta, li nga wax doy na waar. Ma ñëw fekk solicitor general bi. Ma ne ko am na mistake bu serious suñ def, kii su génnee dëkk bi xay am. Lii lee, lii lee xew na, su fekkee mënuñ koo toppatoo tey, man dinaa resign suma liggéey, génnaa xale yi ci mbedd bi, ñun ñëpp ñu arrest ñu, waaye lii moo xew. Si lañ toogaat by 11 o'clock, ñu dem génnee kooku noonu, dellu ko waat Mile 2. Loolu yëpp nag Pastef rek la, ak am passion, ak xam. Waaye nag lu nekk dafa dooree si childhood. Moo tax ma ne childhood dafa important. Bi maa wax, wax naa ne mag bu nekk danga reflect sa childhood. Gis nga xaleel, soo nekkee su waxee nga ne ko noppil, su yàggee du waxati, du am fiti wax, du am courage. Su xale bi lii nga ne ko yow xoolal sa morom yi, dellul toog fii nii, xale bi su boobaa dafa dellu gannaaw. Si foofu laa jëlee ay iñaan, te loolooy continuer ba mag. Su koy def sax du ko tey. Moo tax childhood dafa important trop. Nañuy sagal suñu xale yi ci biir kër gi. Su amee ñetti mbuba sax, ñu fóotal ko ko, defaral ko ko ba mu xam ne nawleem yi mu nekkee ci biti, ñàkk yàgg na fi. Ñàkk yàgg na fi, waaye ñàkk with pride la woon. Amul kenn ku nga xam ne am na lu nga xam ne sa morom mënu koo am. Yëpp ci lan la? Jom. Te jom googu soo ko defee ci xale bi, sa xale bi noonu laa jógee. Xale bi soo ko wanee ci biir kër gi ne ko lii sa right la, toppatoo lii, lii nga war a defee, teete ko, xale bi su màggee dafa xam justice, sa dafa taxaw ci dëgga. Li ñoo coono yi ñoo dem nii yëpp dafa reflect suñ childhood. Moo tax ma ne ñun mag ñi raw, rëcc nañ ñu, duñ ko mun a defarati ba mu baax, dañ ko nepp neppal. Waaye xale yi, nañ leen focus si xale yi, ñu isi xale yi up, toppatoo leen ni leen war a toppatoo, make environment bi conducive pour xale yi. Xale yi ñu sagal leen ci biir kër yi, won leen ne mun nañ lu ñu munut, mun ngeen ko, dugal leen school, education bi free la, ñu puus defar xale yi. Su dul loolu, ëllëg si biir mag yooyu la ñoo am, te su boobaa ñun ñëpp dañoo màggeti ëllëg. Xale yi ñoo am ñu nekk mag, suñ amul itee kilifa yi, kon benn kilifa di doon. Loolu lañ war a seetaat bu baax a baax. Te ni nga gisee childhood bi mooy link to adulthood, jikko yi. Li Cheikh Omar Faye wax rek sànq nii yëpp dafa dooree ca kër ga. Su fekkee kër ga xëccoo la, xuloo la, ŋaañante la, soo magee loolu rek ngay xam, loolu rek ngay def. Man dama lay wax ne man Aji Fanta, kenn du ma fekk si gaali kobo may koo xeexantoo keneen mukk, surtout suma moroomi jigéen. Dama laa jàppale, ñun ñëpp ñu dem, ndig loolu laa xam ba maa nekk xaleel. So ku nekk rek li nga xam ba nga nekkee xaleel moom ngay def. Kon pour wecci jikko yi dina métti torop, torop, torop. Waaye nag mun nañ koo def, nëppa nëppa ko, ndax ñun ñëpp ñu dem, ku nekk jàpp sa mbagga morom. Waaye nag xale yi nekk ci mbedd mi, community bi ñoo war a jóg de.
Community bi ñoo war a jóg coow ko, yuuxu ko, ndax nguur def dara. Soo leen booloo rek dëgër, nguur dina ñëw def dara. Waaye nag man report bi dinaa ko àggale fu mu war a àgga, fu ñu ko war a waxtaanee dinaa ko waxtaan te dinaa ko toppatoo, dinaa ko toppa foofu noonu.
Jërëjëf soxna, ma sànni tuuti ci li Aji Fanta wax. Daanaka moom jeexal na wax ji ci sa laajte bi. Dafa am solo torop pour ñun jigéen yi ñu gën a mun a jàppale suñ boppa. Ñun ñooy yaay yi, ñooy jur. Lu xew yaay yi la, papa yaa ngi fa, waaye yaay yi ñun ñooy sonna. Am na luñ dee wax toujours, su doom baaxee baax na pour ñëpp, su bonee bon na pour yaay ji. Dangaa toog sax sa doom di jooy, góor gi ñëw ne la sa doom bi mu ngee jooy, du wax ne suñ doom bi mu ngi jooy. Kon ñun lañ moomale doom yi, kon ñun ñoo gën a war a jàppalante pour toppatoo njaboot yi. Dafa metti nag, parce que ñàkka dafa am. Te ñàkka kanami jigéen la am, nekkut kanami góor. Su ñoo wone si magazine yi ak si télévision yi ak whatever lu ñoo wone affaire yi ñàkka, jigéen lañ dee wone, duñ dee wone kanami góor. Léegi pour nag ñu mun a gën a mun a jàppalante ak liggéey, ñun dañ war a try ñuy njëkk a faxas kanami ñàkka bi nekk si jigéen. Suñu Yàlla dimbalee, ñu dimbale suñ boppa bañ mun a def loolu, dinañ mun a def yeneen yeneen yi nga wax. Leena dafa am, wax nga fi ne pour nguur gi jàppale ñu low housing scheme. Loolu lu am maanaa la, parce que ñàkka bi nekkut ne ci dex gi rek la ñàkka bi nekk. Ñàkka mu ngi ci biir Banjul area bi, Kanifing area bi, nga foog ne ci kaw gi la nekk. Ñi nekk ci kaw gi dina am ñu ñàkk, waaye am nañ seen tool yi, dinañ def seen ranxa, seen kanja, dinañ am seen yu sew a sew yu ñoo mun a toppatoo, yar seen ganaar yi ci gannaaw, xar, béy, am meew, def seen cere. Waaye biir Banjul gi ñàkk gu rëy mu ngi ci KMC area bi. Gis naa jigéen boo xam ne mu ngi KMC, du ma tudda tur, waaye man léegi saa yu moo taw man duma nelaw, parce que gis naa ci lim nekka ba ci néegam bi dafa mel ni ci biti la nekka. Soo kon ñàkka dafa am. Soo xale yi ngaa gis ñu wëraalu, seen kilifa yi di leen jox ay naana, ay tuuti nen fii ñuy wër di jaay, ñàkka la. Waaye moom, fi mu nekk nii, tollu nañ si jamono boo xam ne am na ay jéego yoo xam ne ñu ngi ko tëral. Nguur gi tëral na ko, ñun si suñ boppa sax bañ nañ, parce que jigéen ñi fi mu nekk nii ku nekk yaa ngee def loo xam ne suñ la poussé tuuti rek dina tane. Waaye foog naa li manqué ci loolu tamit mooy management bi la. Dinañ dem ba am ay yoon yoo xam ne soo ko tëralee, Yàlla mun na laa jàppale ci business booy dem, mu dem ci kanam. Waaye management bi daf dee des, parce que soxla yi tamit ba léegi dafa gën a bari. Ndig ñun ñëpp bugga nañ suñ doom yi jànga, ñun ñëpp bugga nañ suñ doom yi sol, ñun ñëpp bugga nañoo tëdda fu neex, ñun ñëpp bugga, waaye dafa am loo xam ne suñ am-am, suñ bugga bugga su ëppee suñ am-am, boobu tamit lu ñoo sonal la. Soo ci biir li nga wax, nit mun naa gestu seet loolu naka la ko nit di mun a tërëree. Xëy na bu ko government bi munul sax, am na business nit ñoo xam ne ñu ngee def business, xëy na ñoom seen xalaat suñ leen ko waxee mun nañ see tollu ñu def ko low housing scheme boo xam ne dina mën a dimbale, parce que yëf yi ñun ñëpp dañ am pour dimbalante, ñi ci kaw, ñi ci suuf, ñi ci kaw dañoo yóbbuwaale ñeneen ñi, ñeneen yóbbuwaale ñeneen. Moo tax dafa important. Sa wax ji nag moo ma delloowaat ci li Mister Faye doon wax, pour ñun jigéen ñu jàppalante, ñu bàyyi ñiiroo ŋaaroo bi. Am na feneen foo laal boo am ne dafa am solo, mooy groupe yi daf fi bari kaar, macha Allah. Liñ am ci groupe, suñ ko xaymayee, daanaka dina war a mut population yi Gambia.
Waaye groupe yi amul problème, dafa war a am coordination. Dafa war a am coordination. Comme léegi nag Yàlla def na dem nañ ba am Ministry for Women, Children and Social Welfare, boo xam ne mooy umbrella compine bu sos ci fii, war nañ koo mun a attach, mu am coordination jógee ci kaw. Su ko defee groupe yi yëpp ku nekk di nga war a am, di nga ko war a am, ñu njëriñoo, waaye fekk liggéey bi teglante wuñ ko. Parce que yow bu kii di def, keneen di def, te yéen ñëpp benn def bi ngeen di def, te mënu leen a dem feneen, kon am na foo xam ne am na fu moo rate. So kon coordination bi dafa important, ñun ñëpp ñu bokkat jubluwaay bi nekk benn. Jubluwaay bi su nekkee benn, comme ñun ñëpp niñ wax ne suñ taxawalee suñ compagnie pour dimbale lante la, suñ demee ba taxaw loolu ñu fàtte ko, kon dafa mel ni jubluwaay bi manqué na. Léegi suñ Yàlla dimbalee nag am nañ ministre, ñu boole ko mu nekk ci benn ministre bi, ñu coordinate, yaakaar naa ne loolu dina am solo, dinañu mun a dimbale. Ma tënka, ma bàyyi fii waxtaan bi, abal ñeneen tamit wax ba ca kanam. Jërëjëf.
Soxna Ami, li nga wax ci affaire yi làkka biñ war a, làkka bi nga xam ne moo nekk barrière bi nga xam ne ñu mënuñoo participer ci politique nam waree, mooy làkki angale bi. Làkki angale bi dafa nekk texa texa bu mag ci jigéen ñi. Wax naa ko, wax naa ne jigéen ñi jàngu ñoo ñu ëpp xel, ñoo ñu ëpp xel. Liñ mun a xalaat ak liñ mun a lijjanti, ñun munuñ ko. Ñu ngi doxal, waaye ñun sax jigéen ñi jàngut mënuñoo làkk angale, ñoo ñoo xelal. Làkka bi ci xel mi la rek ak làmmiñ wi. Waaye xam-xam bi Yàlla ko maye te may na ko jigéen ñu bare. Moo tax constitution bi la ñoo review. Man wax naa si lu bare, xam naa ba ma wax sax mere nañ ma, parce que man dof laa, su ma téyee wax dama ko wax ba ñëpp dégg ko. Kere bañ demee pour waxtaan affaire constitution bi, dama ne nañ leen jéem ñu jël ñetti làkka def ko ci constitution bi, ndax jigéen ñi mun leen a tànn, nominé leen, mbaa ñu taxaw sax ak seen làkka, taxaw élection ak seen làkka, soose bi taxaw élection ak làkkaam, wolof bi noonu, pël bi noonu, njaago bi noonu, ñëpp suñ demee ci pencum ndawi réew mi di National Assembly bi, ñuy làkka làkka bi ñu xam, parce que li ñoo wax, lañ war a wax, xel la ak pexe boo xam ne bu war a yóbbu réew mi la. Léegi nag constitution bi dinañ dem référendum, wax nañ ko, mu ngi fa. Dafa des ci yéen. Yéen a ko war a dëggal, dëggal suñ kàddu, dëggal suñ taxawaay, ndax loolu mun a antu. Su antoo, dafa baax si ñun, parce que looloo tax ñu jóg. At yu bare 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 ñu ngay làkk angale, ban njëriñ la ñu amal? Baax na de, waaye am na lu moo yàq, parce que ki toog naa man dégguma li ñoo wax. Te soo ko làppatooyee mu wax loo xam ne yow mi jàng di ko wax sa xel daju ko. Ñu ngi si, nañ leen jéem su référendum bi amee, ñu mun a d'accord votal constitution bi, parce que lañ fa def yu bare am na solo, moo ñoo jàppale. Foog naa tontu naa sa laajte. Dama bugg a njàmbaar si suma ñaari rakka yi la seen li nga leen laaj. Xam nga, Soxna Ami, li ñu géttéen, dëgg la, am na ñu yar, waaye am na ñu yarut. Yar dafa foor. Te yar moo yóbbu réew kanam. Ñun dañu daan yar ba dëkkandoor yi di ñu yar. Soo génnee dox, ñu ne yam naka nga doxee nii, bu doxeetee nii, xale bu jigéen di def nii. Yar nañu ba dañ ñoo wax ne la su la góor ooyee bul dem de. Xam nga loolu tax yàquwuñ. Xam nga loolu yar bu am fula la. Nga am 10 at, ki la amee ne la ngay jigéen, su la góor ooyee bul dem de. Xam nga am na solo. Soo romba góor sax dangaa daw, danga ko ragal. Du dëgg.
Waaye léegi yar yooyu amatut. Dëkkandoor yi jàppaleetuñ, parce que soo bëggee yar suma doom, ma yóbbu la police. Lu mu ama suma doom, doomam a ngee def lu gën a garaaw, ma yóbbu la police. Gis naa ko ba tàyyi. Ba si school si, di nga gis parents bu yóbbu teacher police. Loolu yëpp daf ñu yàqa. Nañ leen jéem li fi nekk ñu delloosi ko, di yar suñ njaboot gi, dëkkandoor yi ñu nangu ñu yar suñ njaboot yi. Ñu bàyyi teacher si tam si school yi ñu yar njaboot gi. Parce que teacher yaay la mbaa baay sa school ba. Soo gisee mu def studentam loo xam ne jaaduwul rek, xam ne daf ko jubanti. Waaye jubanti boo yooyu yëpp moo tax xale yi xaw a yàqu, amatut. Amatut, nañ leen yar. Environment moo defar doomu aadama. Environment bi su yaruwut, xale yi duñ mun a yaru. Su fekkee ne ñu toog si pebe yi di tox jàmba, ñu gis ko mënuñ si dara, dafa metti. Loolu lañ war a jéem génne ko si réew mi, ndax réew mi mun a nekk réew mu sell, xale yi mun a yaru, mun a yore réew mi.
Jërëjëf. Si sa laajte, Aji Soxna, ak ni nga appreciate li ma waxoon, si lu yomba rek, Yàlla def na Ministry of Women's Affairs seen representative mu ngi fi. Mun naa ne tamit Women's Bureau seen staff ñu ngi fi, ak UNDP ak ñeneen ñoo xam ne stakeholders lañ, parce que am na solo pour ñu dégg lii. Li leer ba leer mooy lu ma leen bëgg a xamal rek, comme ni ma ko waxee woon, man pare naa pour jàppale fi ma war a jàppale. Waaye ñoom Aja Fanta wax nañ ko ne am nga coordination, lu nekk da nga koo teg ci kaw yoon. Te niñ fi teewee te dégg nañ li nga wax. Loo leen boo xam ne da ngeen ko bëgg a mbébét, mu ngeen koo jaarale si bunta yooyu. Léegi su fekkee ne dara jotul lu dul pour oo suñ maas yi pour ñu ñëw, ñoo jàppale leen si naka ngeen war a doxalee. Loolu moom pare nañ ko, incha Allah. Ok? Si li ko gën a war a yombal sax, mun nañ koo decentralize. For example, xëy na balaa lépp ñuy isi ñëpp fii, ñi nga xam ne ñu ngi boori URR, let's say CRR, LRR, mun nañoo emee noonu, ñun ñu fekki leen LRR, ñooñu ñëw ñu waxtaan li ñu fa war a waxtaan. Ñi nga xam ne ñu ngi si beneen boor bi, WCR, NBR ak boor bi, ñu toog ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom. Loolu yëpp mun naa possible. Mun nañ ko def comme in the form of lu ñoo wax induction, maanaam njëlbeeni xamal buñ laa xamal si ni nga war a xam loo war a doxalee fi nga féetoo. Loolu mun naa am si maanaam induction. Lu tax ma wax induction mooy léegoo léeg executive bi, leadership bi daf dee change. Xëy na ñi nga xam ne ñoom nga jàngaloon, ñoom nga xamaloon, léegi ñu change seen executive, nga am ñeneen ñu ñëw. Ñu ees ñooñu su ñëwee, xam nga foog nga jàngal leen, xamal leen ni ñu war a doxalee. So loolu noonu yëpp si bunti ñoom Women's Bureau and Ministry of Women's Affairs mun nañoo doxal loolu noonu. Te sant Yàlla, suma diggante ñoom ratax na, yàgg naa jëflante ñoom. Te foog naa li gënoon a waroon a naxari wala mu métti mooy su fekkoon ne amul ñoo xam ne pare nañoo volunteer. Waaye Yàlla def na loolu moom am na. So bëgguma ci yàgga si wax bi daal, waaye loolu laa leen bëgg a xamal. Ba pare tam, incha Allah, during the break time, dinaa delay suma time tuuti balaa maa dem pour ñeneen ñoo xam ne xëy na am na luñ bugg a interact ak man, ma seet naka laa mun a waxtaan ak ñoom. Jërë leen jëf.
Maa ngi nuyu ñi nekk ci high table bi yëpp, ak di nuyu representative UNDP bi ak képp ku fi nekk. Maa ngi nuyu ñëpp ak di organizing committee ñëpp, maa ngi leen a nuyu ak participants yi fi nekk yëpp. Man dama doon bugg a, suma first question and contribution dama ko direct ci Aji Fanta Bai Secka. Man maay Aji Maam Sainabou Njie, maa ngi represent West African Women's Association, Gambia chapter. Aji Fanta, man li ma doon bugg a wax mooy, ñun ñëpp xam nañ yow sa jubluwaay ci mbiri xale yi ak li nga jot a def bi nga nekk diggante social welfare ak diir bu gàtta bi nga am Women's Bureau sax, ku nekk gis na yow sa pastéef ak sa farlu li nga def ci jigéen ñi. Waaye benn question bi ma nekk dee laaj rek, dama ko dee toppa di ko laaj, parce que xam naa ne am na foo leen ci dooroon, ndax fi ngeen toolu, ndax mu ngi toolu foofu ba léegi, ndax tam ba tey yaa ngee puus, parce que tam xale, suñu xale yi jigéen ñi nga xam ne ñoo leen jur, yéen itam yaay ñi dañ leen dee blame, waaye tam yaay yi yar, yenn yaay yi yar nañ ba sonna, xale yi jël yari mbedda mi. Xale yi ñu ngi bàyyi seen kër yi di nekk ci biti, di dëkkaani ci ruxaati ruxa yi nekk ci biir kombo gi, di fa def ay jëf yoo xam ne am na ñoo xam ne xam nañ ko, am na ñoo xam ne xamuñ ko. Yooyu Mu ngi ñoo gëteen ñun yaay ji, parce que am na yaay yoo xam ne am nañ jooyukaay, am nañ yaay yoo xam ne xamuñ fan la ñoo jooyee. Ñu dellusiwaat, ñu gis ne man dama daan wax ne man Burkina laa musa dem rek, ma gis saraxtu guddi. Léegi ñuy gis Gambia ci suñ kaw diggi tali bi, ñuy ciy saraxtu guddi. Ngay boot sa ay doom di taxaw ci diggante moto yi nga xam ne seefut sax, di téye pot ne dangaa saraxtu. Te ñu xam ne ñun jigéen ñi, loolu tam bugga naa tam dinaa ci wax ak Women's Bureau tam. Am na jigéen ñoo xam ne néew nañ doole, amuñ. Loolu Yàlla moo ko def ne amuñ. Waaye bari na jigéen ñoo xam ne ku seetlu jamono biñ tollu nii diggante Wellington Street, am nga bët, am nga noppa, am nga tànka, yaa ngi wér, dara jotu la. Su àjjuma bu jot nga gàddu sa mbuus, dugga ci bitik bu nekka pour am sukur ak maalo. Te yow mun ngaa fóot, mun ngaa fóot, mun ngaa liggéey. Te ñun nag suñ yaay yi dañ daan fóot di liggéey. Bari na jigéen ñoo xam ne loolu tam lu ñu war a bàyyi xel la. Amoon na time security bi mosoon nañ leen faa daaxee ay time, waaye ba léegi loolu mu ngi fa nekk. Ñuy gàddu seen ay mbuus di dugga bitik to bitik di toppa di saraxtu. Loolu dafa delloo réew sax gannaaw. Loolu baaxut. Mbiri xale yi nga xam ne ñu ngi ci diggi mbedda mi di dem, di toppe, di daw, di dugga, di tux taay, ay xale yu jigéen ñu ndaw. Tubaab bi moo ñu jox age 18 years ne mag nga, waaye ñun war nañoo mun a xam ne 18 years xel mi taxu koo màcca màcca gu màccee torop. Ba tax na am na xale yoo xam ne dañ bugg a jël suñ tourisme bi rek yàqa ko, te loolu koom-koom la ñoo indil, du lu war a yàqu. Bari na tubaab yoo xam ne tane nañ ñu ngir am nañ lu ñëwee tourisme, waaye dañoo ñëw tam pour dëkka parce que pensioners lañ. Loolu yëpp dañ ko war di enlighten xale yi xam ko. Am na tubaab yoo xam ne bu ñëwee ba sëy la, duñ dellu, dañoo bugg a dëkka toog. Kooku amalu la njëriñ, amalu sa kilifa njëriñ. Kon loolu yëpp dañ ci war a bàyyi xel, ñu seet ko. Xale yooyu di ko def, war nañoo nekk fi mu nekk nii, Aji Fanta, ñu dellusiwaat di sensitize xale yi ci yi ñoo tux, di sensitize xale yi ci dëkkuwaay bi ñoo dëkka ñoomi neen. Ay ñeneenti xale yu jigéen bokka benn néeg dëkka fa. Su tubaab bi ñëwee dem, ñooñu seen time jeex na, yeneen tubaab ñëw. Yooyu yëpp mu ngi ñoo gaañ te mu ngee yàq suñ société bi. Te njaboot gi ñoo leen jur, ñun jigéen ñi. Kon ñun jigéen ñi daf ñu métti te du ñu mus a neex. Benn. Ñaareel bi, maay wax ak di chairperson of Lady Council, naka, Women Council. Su ñu ngee wax ne dañ bugg a level economy pour jigéen ñi, ndax ñu ngee waxtaan jigéen ñi ñuy bàyyi xel ñoom it. Tey ma toog fële nekk ci marché bi di jaay suma ay léjum. Léjum bi maa jaay, maa ngee spend suma benn 1000 to 2000 dalasis ba 5000 dalasis di ci mun a am li maa dimbalee suma ay njaboot. Waaye ma bugg a dem, nit ñi ñëw rek groupal ma, ma bokk ca groupe ga dem jëli loan. Loan ga ma jël lañ ñoo charge, ndax xam nañ neex na nag jox nañ ñu loan, waaye interest bi ñoo joxe, ndax loolu mu ngi ñoo njëriñ, mu ngi ñoo yóbbu kanam, ndax mu ngi ñoo delloo gannaaw? Ndax ñi ñu war a wax ak ñi ñu war a leeral, ñu ngi ñoo leeral loolu? Bari na jigéen ñoo xam ne tey dañoo gis seen moroomi ay jigéen di leen jàppale. Bari na jigéen ñoo xam ne buñ jëndee bagage fii 5000 dalasi, duñ la fa nangoo wax pour nga dem jëndee ko fa, parce que duñ la war a mun a woon yoon bi, bugguñ laa woon yoon bi. Kon loolu suñ problème la ñu ni neen. Waaye tam nañ dimbale jigéen ñi, wax leen loan yi ñoo jël, ne leen loan yi am na yoo xam ne seen interest la, am na yoo xam ne du seen interest, ndax li la banque bi di charge du sa interest. Parce que banque bu laa war a charge every month, soo waree fay, ngay génnee 9000 dalasi, yaa ngi war a dundal sa njaboot ak yooyu. Soo ameelee banque bi, banque bi di la fayeeku, di la yóbbu, di la teg benn place, loolu du suñ njëriñ te loolu jëmaluñu kanam. Kon dañ bugg loolu tam ngeen jàppale ñu ci, wax jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dem ci banque si, one like Reliance, dama because tam Reliance ak fële, naka la fële tudda, naka la, Supersonic. Li ñoo laaj jigéen ñi dafa seer te jigéen ñi xamuñ ko. Ñoom liñ bugga rek mooy li oyof ak ñoom ak li leen a dimbale. Comme kër gi ñoo gaaw a wax noonu, duñ ci gaaw a am te duñ gaaw a sampa, parce que ci li ñoo am la ñoo dundalee suñ njaboot gi. Beneen bi, maay wax anti yam ne ko constitutional review bi ñu ngi doon wax ne dañ bugg a dugal làkka yi, local language yi. Dañu war a, ñun tam dañu war a sasaat Women's Bureau ñu sensitize jigéen ñi. Buñ demee ba gis ne loolu indi wuñ ko, ñu taxaw, ñu fight ko pour ñu dugalaat di language ci biir lii bi. Suñ ko fa dugalee, loolu moo ñoo dimbale, parce que di yéen da ngeen taxaw ne da ngeen bugg a gis jigéen ñi ñu represent seen boppa. Tey góor ñi mënuñoo dëkka biir Banjul di represent ku dëkka Fatoto.
Ña dëkk Fatoto war nañoo mun a ñëw taxaw represent seen boppa ci assembly bi, su fekkee làkka bu nekkaa fa nekka. Waaye su fekkee ne góor gi waa Fatoto la, mu ñëw dëkka Banjul, war a ñëw represent waa Fatoto, te duy dem di xam lan la ñooñu, lan mooy seen soxla, lan mooy seen problème, because amul time boobu. Waaye jigéen bi nga xam ne soose laay làkk te ñu ngay wax soose ci assembly bi, jigéen ñi ñëpp faral ko, mu dugga ci assembly bi, war naa mun a represent waa Fatoto. Nii la tuñ yeena yi. Cheikh Omar, ñu ngi laa gërëm di la sant. Yàgga ngaa dimbale jigéen ñi te xam nañ yaa ngi dimbale jigéen ñi te appreciate nañ li nga wax pour dimbale nit ñi. Waaye itam ñu gën a yokka rek te gën a yaatal mbir mi, dimbale suñ ndaw ñi, parce que xëy na suñ wàllaa ngee wéy, lijjantil leen ci scholarship yi daan am pour jënda, ñu dugga am scholarship bi jënda yooyu, mun a jànga, mun a dimbale suñ boppa. Dafa need pour ñu dimbale suñ boppa, dañ toolu ci dimbale suñ boppa. Te yow xam naa la, te xam naa lan nga ci jublu. Te Aji Fanta, ñoom Diye ak ñoom anti yam yëpp, ñëpp am puuskat lañ, ñi fi toog ñëpp puuskat lañ. Te li ñoo puus mooy naka la ñoo def ba jigéen dem kanam. Kon li ñoo dooleel ak li ñoo jàngal, loolu lañ war a xam, ñu mun a demee ak loolu. Ngeen jégal ma, gudda na. Wasalaam.
Man maa ngi tudda Ndeye Cissé Sanyang, di women rep, business rep at Mansakonko Area Council. Maa ngi nuyu ñu fi toog yépp. Dama njëkkee si Aunty Fanta Bay, li nga wax si affaire yi Jarra Soma. Ngeen baalal ma, dama soj, moo tax suma dina bi. Ok, lu mu wax noonu affaire yi Jarra Soma, ñun ñu fa dëkka, ñu ngi ko dunda lu méttee méttee métti. Parce que xale yooyu ñu di taxawaalu noonu guddi bi si mbedda bi, du guddi bi rek, suba noo teel a teel a teel a jóg, dinga leen fekka si biti. Fan la ñoo eewoo? Si biir kër yi. Foog naa sensitization bi dañ ko war a start si parents yi, waajur yi, ñu oo waajur yi, waxtaan ak ñoom si affaire yi xale yi, parce que xale yooyu yëpp si kër la ñoo jógee. Fajar yow bala ngaa eew fekk sa doom génn na, gisuloo ko si kër gi. Yow dangaa tëdda, sa doom tëddut. Man restaurant laa amee si kaw mbedda bi. Li nga wax ni seede naa ko trop, xam naa ko te métti na. Métti na di gis doom di tollu si at yooyu nekk si mbedda bi. Tey sàcca yu xale yu ndaw la ñoo jàppa, ay sàccakat, xale yu ndaw a ndaw. Man building bu suma restaurant bi nekka tey, time bii léegi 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 soo koolee nit mu eeg si kaw building bi, because it's an incomplete building. Si kaw danga faa fekk xale yoo xam ne under 14, 13 years ñu ngi tux tay si kaw. Luñ ma dee yaaxal foofu, Yàlla rek a xam. Luñ ma yaaxal sax taxut ma wax, wante dunda bu ñoo dunda ak seen ëllëg nu moo mel moo metti si yaay yi. Te jigéen bu nekk yaay la, ida jur nga, juruloo, yaay nga. Soo li nga mën a saama sa doom yi si kër gi, jéem koo saama yeneen doom, ndax yëpp benn lañ. Lii daf ma metti torop, daf ma metti, dafa daw yaram. Te yàgg nañ koo sensitise, lu nekk def naa ko foofu noonu, lu nekk jéem naa ko, façon saaga bu nekk dégg naa ko foofu noonu, just because of xale yooyu nuñ leen a def. Affaire taalibe yooyu tamit, ku fi jógee Soma di nga xam ne most of them nekkuñ doomi Soma sax. Am na ñoo xam ne dañ dee jógee Guinée Bissau, am na ñu leen dee dem jëli Guinée Bissau in the name of dañ leen a tuubal, jàngal leen alxuraan. Su ñëwee duñ leen tuubal, duñ leen jàngal alxuraan. Sàcca la ñoo nekkee, because yaa ngi indi ay doomi jàmbur yoo xam ne juruloo leen, nga teg leen pour di leen liggéeyloo. Ay xale yu ndaw di leen liggéeyloo, doo leen jox ñu lekka, doo leen jox fanaanukaay bu baax. Xale yooyu noonu, opportunity bu ndaw bu ñu am, dañoo dem boni si biti. Loolu yëpp mu ngi happen si biir dëkk bi foofu, biir Soma. Am na xale yoo xam ne ñoo seen parents yi sax ñoo dëkka, wante dañoo nekk di jaayante si mbedda bi. Lu ndaw nga amee si palaat, yow yaay bi sooy jaay ba waxtu bi jot, Àndal ak xale yi si kër gi, waajur yi, xaw ma papa bi des si lii bi. Wante nga amee benn palaat en ko xale muy wër ba after timis, after gee, xale bi mu ngi si mbedda bi di wër. Doo gis lum jaay, du sol lu baax, lekka sax dangaa gis mu enu njaayam bi di jaay, di foraatu lekka because of mu ngi xiif, lekkut sax. Dafa doy waar diggante dëkka dëkkantu yooyu noonu. Am na ay gap si diggante dëkka ak dëkka. Dangaa gis xale yu jigéen yu ndaw a ndaw di enu njaay, di jaay ay naana la, time mango, mango yooyu noonu ba diggi guddi. Nga gis leen ñoom i neen ñu aw yoon bi di ñibbi. Ay xale yu ndaw yoo xam ne they are all below 18 years. 18 sax bari na, 14, 15 years. Ay xale yu ndaw. Dafa doy waar. Loolu daf ñu naxari torop. Même ñun ñu fa dëkka ñu ngi see def lu nekk, waaye foog naa ñu ngi leen a ñaan yéen tamit ngeen jàppale ñu si loolu. Because Soma dafa nekk foo xam ne border la. Soma border la, façon area bu nekk la nit ñi dee jógee daje foofu noonu. Soo yar fa nit dafa métti. Xale yooyu noonu ñu bari ñoo xam ne ñu ngi foofu, jógewuñ si dëkk bi sax, duñ doomi Soma foofu. Ba pare maa ngi ñaan tam government bi ñu jàppale, because mënuñoo dem without alxuraan bi, without suñ diine bi. Na government bi jàppale ñu nga xam ne sëriñ daara lañ, ñu ngi amee ay daara di fa jàngale si kër gi, ñu di leen di dimbale si dunda. Parce que foog naa su ustaas yi amee dunda si kër gi, xale yi dinañ ñàkk a dem uti yelwaan ak yooyu noonu. Because sëriñ daara bu nekk day am tool su nawetee, xale yi dañuy béy. Wante suñu amee maalo bu ndaw bu leen government bi mun a support, dinañ mun a sustain xale yi ñu jàng alxuraan, parce que mënuñoo dem without suñ diine. Emuñ àdduna, foog ñu dem àlaxira, luñ faa fekki. Parent bu nekk dinañ la laaj ni nga amee woon sa njaboot. Tey am na taxawaay bu ñu mun a taxaw pour jàppale xale yi. Suñ leen jàppalewut, bu ëllëgee dinañ gis parents yi dugal safara, fekk xale yi ñoo leen si dugal, ndax teguñ leen si yoon bi ñu leen war a tegal. Man dama doon ñaan ñu njëkk a start sensitization bi si xale yi. Xale yi nekk Soma, lu ñoo dunda métti na. Ku fi jógee Soma wala ku fa yow stop bu ndaw rek nga fa am, nga gis fa loolu, much more than ñun ñu fa dëkka. Luñ faa gis neexut ñu. Suma xol dafa fees because of jigéen. Maa ngi jégal. Thank you.
Dëgg la, nguuri Gambia nguur gu bugg a xaleel la. Luwaa yu war a am pour toppatoo xaleel def nañ ko. Lu ñu war a def ci mbiri jànga toppatoo nañ ko. Mbiri wérgu yarami xale yi def nañ ko ba free la, under 5 ñoom ñëpp. Jigéen ñi duñ fay suñ biiree ak bu ñoo wasin. Waaye nag liñ desee dafa bari, liñ desee dafa bari. Te man saa yu ma toogee reflect back, dama dee ne man mii Aji Fanta def naa erreur. Ba ma jógee social welfare, am na ku ma ne ma, nooy def xale yi Gambia? Ndi taxawal nga leen ba fi mu nekk nu ngi leen a aar. Ma ne ko xale yi duñ sonna, te it xale yi duñ sonna, te foguma xale yi dinañ sonna. Ndig bi ma faa jógee, kàddu gu wér laa fa tax a génnee, ñëw Women's Bureau pour sanca ministre bi. Ba ma binda concept note bi pour ministre bi, dama ko binda boole xale yi, jigéen ñi, ñi néew doole, màgget ñeek ak ñi nga xam ne ñu ngi am disability, mu nekk benn, nga xam ne ñëpp la ñoo address seen issue. Te foog naa ne ministre bi taxaw sas nañ leen tey, dinañ am pour liggéey liggéey bu bari. Nee ne liggéey bi bari na de, waaye sas nañ bàjjani gox gi. Bañ dugg, ba ma duggee Women's Bureau, 11 months laa fa am de, waaye sas nañ nga bàjjani gox gi Basse ba URR ba Greater Banjul, three quarter bàjjani gox gi ñëpp a ngi fi. Nañ delluwaat ci liñ leen jàngal, ñu delluwaat lijjanti. Maa ngi ñaax UNDP ak UNICEF ñu dépassé bàjjani gox gi. Bàjjani gox gi munta dee, because ñooñu si seen boppa ñoo nekk si community bi, ñoo live ci community bi, ñoo koo dunda. Mun nañoo ku nekk waxtaan ak waxtaan. Ñu bare ngi def liggéey bu bari de. Bu yàggut maa ngi tukki, WhatsApp lañ ma jox message, ma delloo kooku message bi si kan ak kan laa dem ci gox googu, bàjjani gox gi, mu wax ak ñoom ak si councilors yi, te councilors yi yëpp a ngi toog fii, te ñoom ñëpp fees nañ seen place, mun nañoo def seen liggéey. Kon nañ leen utal xaalis bi, ñu dépassal leen, ñu def seen liggéey. Fu ñu jaar liggéey bi ñu def ko.
Ñaareel bi, li taxawal ministre bi, ministre bi dafa bari liggéey de. Mooy ministre bi gën a rëy ci ministre yi yépp. Mu amee jigéen ñi, 51% of population bi. Mu ñëw amee xale yi, xale yi are almost 42% of population bi. Mu amee màgget ñi, 3% of population bi, dem 4% of the population. Mu amee disability, ñi nga xam ne ñu ngi am disability, 1.2% of the population. Kon ministre bu rëy a rëy la, dafa war a am dépense bu doy a doy a doy a doy. Te dañ ko war a dépense ba mu doy. Te dañu war a gëstu bunte bu nekk, fànn bu nekk ci ministre bi, bu nekk taxaw dox. Looloo tax ñu boole ko. Loolu tax ñu boole ko de. Te boole boobu noonu lu métti la woon. Te fuñ ko foogeewu doon la doon jógee. Waaye dama taxaw suma tànk teb ne xanaa ma dem ak moom àllaaxira, waaye ministre bi dina taxaw, te taxaw na. Kon nag ministre bi ñun ñëpp nañ si jàppa na dox, dafa war a dox. Dafa war a dox pour jigéen ñi, dafa war a dox pour xale yi, dafa war a dox pour ñi am disable, dafa war a dox pour màgget ñi. Te du mun a dox moom kenn nag, dafa war a dox boole wanteeg yëpp, boole health, boole yeneen yi, ñoom ñëpp dañoo integrate ñu dox. Kon nag liggéey bi sas nañ ko, waaye ñun jigéen ñi ñoo ko moom, ñoo moom suñ ministre. Nañ leen jóg, li ci nekk yëpp pour suñ njaboot lañ. Nañ leen seet niñ ko doxee, nu doxal ko, dafa war a dox. Ñun jigéen ñi si suñ boppa nag ñoo ko mun a doxal, di ñooy mun a jóg laajte. Dépense nguur du doy, waaye private public partnership su ko ministre bi jëlee xëcce ko dem ak moom rek, jigéen ñi ñëpp dinañ dem. Li ma leen doon wax bi ma nekkee Women's Bureau, dama ñëw te ñun dañoo dem, dem rek, te dañoo dem, te dem nañ. Kon nag problème yi ñoo am ni yu sew a sew a sew la, nañ leen ko génnee sànni ko fale, ñu seet suñ interest. Suñ interest mooy lan? Mooy na dëkk bi dox. Ministre boobu ko mun a doxal. Te benn nit nag mënu koo doxal, te benn idea mënu koo doxal. Liñ dee toog nii yëpp nekk mbooloo, comme li ngeen isi yëpp tey. Man gis naa xale yu bari de. Kotu laa dëkka. Guddi gu nekk damaa doxantu. Li maa gis boori Kotu, su ma delloo kër damaa nekk maa police yi ci guddi gi la ñoo léegi, te nekk suma liggéey. Waaye lu nga xam ne la, nekk naa fa director 17 years, put on system si, kon system si lañu war a dox. System rek a mun a dox. Aji Fanta warut a nekk fii pour mu dox. Déedéet. System si lañu war a def, ñu xëcc ko mu dox. Ñu ñëpp bokk, UN agency si jàppale ñu. Waaye boo ne UN agency bi laa nekk, foofu laay faral, bale duma ko faral, xale duma xëccee fale na le, kon dinañ am problème. Nañ ñëpp jóg nag ñu génnee, ñu lijjanti. Jigéen ñi mun nañoo génne xaalis bu bari pour dépassal suñu boppa. Bu ñëwee ci wàllu politique bi, nañ ut xale yi nga xam ne ñu ngi si seen diggi ndaw, ñu mentor leen. Jigéen ñi Gambie amuñ xaalis, nañ leen lijjanti, ñu toppatoo suñu boppa, ñu lijjanti am suñu koom-koom, ñu dimbale xale yooyu noonu, ñu dugal leen ci politique bi mu dem. Man doomi politicien laa, si politique laa juddoo, waaye xam naa liñ daj ci politique. Ba politique, waxi politique sax duma koy wax. Suñu waxee nu ne ma lu tax doo dem bokki politique, ma ne leen dama ragal. Ragaluma de, tiituma de. Xam naa niñ koo doxalee yëpp. Waaye sew a bari ci politique bi nga xam ne ñun jigéen ñi ñoo ko fa def. Te ñun jigéen ñi rek a ko mun a génnee. Ñun jigéen ñi rek a ko mun a génnee, jàppalante. Ku taxaw ñu jàppala, dimbale la, ñu dem. Ma ne ñun rek, ñun ñooy fal, ñooy folli. Ñoo amee suñ karta yi, te ñun ñooy the highest voter turnout. Kon nag mun nañoo fal suñ moroomi jigéen, bu ñu ragal. Nañ leen xuus. Aunty Yam a ngi doon wax ne fileeg 15 years. Man dama ne Aunty Yam déedéet, you'll be surprised, du àgga 15 years. Dinañ turn Gambia into Gambia where we belong. Te jigéen ñi dinañ jël seen right, jël seen rightful position. Ragaluñ de, ragaluñ. Dinañ ko wax, dinañ ko dox, dinañ ko def. Te ñun ñëpp a ko bokk a defan ko ndoor. Kon nag nañ leen jàppalante.
Laajte nga affaire yi interest bi ak loan si ñoo jël. Dëgg la, banking dafa sew. Dafa am loo xam ne dañ ko dee ooyee fine print, soo bàyyiwut sa xel, xamuloo ko, daf laa riiral. Kaay leen jël xaalis rek, ñu daw jël xaalis, loolu daf ñoo sonal ëllëg. Li nga wax noonu am na solo, te foog naa ne suñ demee ba toog ba war a jël xaalis, war nañoo mun a toog waxtaan ak jigéen yi, oo nit ñi nga xam ne ñoom ñoo am xam-xam ci affaire yi finance, ñu leen a defal ay workshop, di waxtaan ak yéen, di leen won lan mooy njëriñ jël loan ak lan mooy Advantage ak lan nekk lu leen see njëriñ ak lu leen si njëriñ, jar na bàyyi xel. Parce que soo gisee banque bi di ñëw ci yow, dafa interest am moo tax muy ñëw ci yow. Te small enterprises yi nga xam ne ñoom ñu ngee def finance, léegi-léegi daa ngee daw banque bu mag bi, xëj na li nekk ci banque bu mag bi moo gën li nekk ci banque bu ndaw bi. So lu jata bàyyi xel la. Te leneen tamit am na, mooy coordination bi ñoo wax rek la. Fanta, Aji Fanta wax na fi, Ministry of Women's Affairs is the biggest ministry. Parce que soo compté ñi nekk under the ministry, moom mooy ministry dëkk bi yépp. Jigéen yi, ndaw yi, ak people living with disability, ñoo ñëpp soo leen boolee, daanaka ñoom ñoo ëppa. Te soo amee jigéen rek, amee nga góor ñi, parce que jigéen yi luñ liggéey tey ba ëllëg, ñoo góor yee koo bokka. Soo loolu tam lu bàyyi xel la, foog ñu bokka nag ñun ñëpp liggéey bi ñu def ko. Benn nit mënul koo doxal, benn ministre mënul koo doxal. Ku nekk nag soo nekkee sa place, defal li nga war a def. Comme sa li nga war a def, soo ko defee, sa morom def ko, dañoo dem. Waaye su kenn di def, keneen du def, du dem. Liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokka, ñun ñoo bokka suñu réew bi. Mbiri politique bi nga wax tamit, politique bi ñun ñoo ko bokka. Ñun ñu fi nekk ñëpp, ku nekk benn karta nga amee. Waaye war ngaa mun a waxtaan ak sa koo bokkal, waxtaan ak moom ba mu ñëw fekk si la. Soo ko mënee convince mu fekk si la, mun na laa fekk si ngeen bokka. Waaye su liggéey réew bi nekkee jotee, ñun ñëpp ñu bokka, nañ def liggéey bi. Affaire yi pour ñu xale yi ñu dugal leen ci politique bi lu wóor la, parce que ñun ñëpp ku nekk, jamono lañ fi nekk rek, duñ fi nekk fu faw. Li Aji Yam Secka wax dëgg la, nañ try ñu dugal xale yi jigéen yi ci politique bi. Ñun ñëpp xam nañ coono bi nekk ci politique. Jarut ma nekk fii di ko lim, parce que yow Maam Sey dunda nga ko, ku nekk dunda na ko. Wax ju sew ji, xuloo gi, xeexoo gi amut njëriñ. Nañ leen ñu jàppalante. Su ñoo dem, importantut naka lañ jotee, naka la ñoo àggee ca fañ jublu. Waaye lu mbooleem loo xam ne mun nañ koo def ba àgga fañ war a àgga, lu am solo la. Ndax ñii dañoo raam, ndax ñii dañoo daw, ndax ñii dañoo tëdd seen biir bi, ndax ñii dañoo naaw. Nañ leen ñu def lépp lu ñu mun a def, ndax ñun jigéeni Gambia ñu àgga fi ñu war a àgga. Moom moo ñu ëppal njëriñ, suñ doom yi mun a am jàmm, ñun ñu mun a am jàmm, suñ dëkk bi mun a suxeeku. Loolu ci gàttal, loolu rek laa see gaaral, waaye li nga wax, li ngeen wax lu am solo la.
Affaire language bi ñu war a include si constitution bi, nga ne su fekkee ne boolewuñ ko si, jigéen nañ génn. Women's Bureau ngi nii, yaa ngi ko si seen kanam. Ñun ñu ngi si ron Women's Bureau. Nañ gis ne three main languages dugg nañ si constitution bi. Su dugg ci tam, ñu jéem seet naka la ñoo def ba mu dugg si. Parce que ñun rek mu ñoo toog si politique di làkk angale ba pare. Ku mel ni man nekkuma si National Assembly, waaye am na keneen ku ma tane koo xam ne moo ma gën a xam, jàngut angale, waaye mun naa nekk si National Assembly bi. Dañ koo xeex, dañ koo xeex. Foog ñu am ñetti làkka yoo xam ne dina dugg si constitution bi, incha Allah. Ñu bennoo rek, bañ a werante. Luñ see def rek, ñu yëgoo, bañ a gis parti, bañ a gis UDP, bañ a gis APRC, bañ a gis NRP, ñu gis Gambian women, ndax ñu mën a forge ahead.